Moo tax mu ne laysa alayka, warul la yow yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, hudaahum, seen ak njub. Yow irsaad rek moo la waral muy gindi, waaye tawfiq ak njubal ci Yàlla la ne. Walakin laa li fi nekk Yàlla yahdi mooy gindi man yasaawu ku ko soob ak ngindeekum. Wa maa tunfiqoo, bu leen dundale, wa maa tunfiqoo, lu ngeen dundale, min xayrin ci xiw, fa li anfusikum, ñeel na seen bopp, payoor ga yéen a ko moom. Wa maa tunfiquuna, waaye bu leen dundale, illa ibtigaa wajhi laa, lu dul ngeen sàkku ci jëmmi Yàlla ja, waaye bu leen ki sàkku lenn bu mu nekk tagg, bu mu nekk maanaam ngistal. Wa maa tunfiqu, lu ngeen dundale, min xayrin ci xiw, yuwaffa, def na matal, ilaykum, jëm ci yéen ak payooram. Wa antum, yéen de, laa tuzlamuuna, deefut tooñ leen ba leen di wàññil lu baax lu ngeen def wala ñu leen di yokkal lu bon lu ngeen defut. Bàyyi na aaya jooja. Léegi nag mi ngi wax sarax yi ñen a gën a yell pour ñu jox leen ko. Léegi nag mu xasaf mubtada ma, bàyyi fa xabar ja. Moo tax mu ne sarax yi lil fuqaraa yi aji nekk la ñeel way ñàkk ñi, alladina ña nga xam ne uxsiroo gaweef na leen, fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, tëj nañ seen bakkan lu dul ci jihaad yi rek ak sàkku xam-xam, te mooy ahlu sufa. Matoon na 400. Abu Hurayra moo doon seen njiit. Mbooloo lañ moo xam ne ña nga dëkkoon ca peron wu jàkka ja, ndax dañoo gàddaayoo woon bàyyee ko Màkka ak gox ya ko wër, bàyyi fa seeni xalal, ñëw dëkk ca jàkka ja. Amuñu dara. Xadis bu wàcc, yonentu wax ko, ñoo koy njëkk a mokkal. Ayab alquran bu ñëw, ñoo koy njëkk a mokkal. Nekkoon nit ñoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey ak jihaat yi. Laa yastati'una attañtit darban tukki fil ardi ci suuf ngir yaxantu ji wala ngir sàkk dund. Yaxsibuhum dana njortu leen aljaahilu ku réere seen mbir, axniyaa ñi di way xoomal, mina taafufi ngir fegu rek. Waaye boo leen gisee xam ne, boo leen lañ bëtoo xam ne amuñ dara. Moo tax mu ne taarifuhum da nga xam leen, yow may wax ak bi siimeehum seen màndarga ci ak wàcce seen bopp ak jeexitalu coono. Laa yasaloon duñ laaj naasa nit ña ilhaafan bay tanjamal, maanaam laaj duñ laaj rek la bëgg a wax, duñ laaj aslan. Moo tax mu ne laa yasaloon duñ laaj naasa nit ña ilhaafan bay tanjamal, mooy duñ laaj sax rek. Wa maa tunfiqu, lu ngeen dundale, min xayrin ci yiw, fa inna laa naka Yàlla alimun aji xam la bii ca loolu de. Kon aaya boobu mi ngi wàcc ci ahlu sufa, ñi nekkoon ñu néew doole, dëkkoon ca perongu jàkka ja. Kuy saraxe rek jox leen, bu reer jotee yonantu bi di leen séddale, ñiy dem ci kër yenn ci saxaaba yu am doole di fa reeree ji. Waaye duñ laaj kenn dara, ndax diina ji diina ju bañ laaj la. Yonantu bi daana wax ne kenn ci yéen jël buumam dem ca àll ba taxañi aw say, xenu ko ca gannaawam ga, ñëw jaay ko lum ca am moo sagoo ko, moo gën muy laaj nit ñi jox nañ ko wala joxuñu ko. Li an yaxuda ahadukum xablahu fa yazhabu fa yaati bi xasamati xatabin ala zahrihi fa yakufu biha wajhahu xayrun lahu min an yasala annaas ashyaahu atuhu am manauhu. Kon laaj baaxut. Moo taxoon ñoom daanuñ laaj kenn, dañoo toogoon rek fegu, maanaam tànn ak ñàkk dund ko. Ñu bari nag ci ay sang tànn ak ñàkk moo leen gënal woom, ngir bëgg Yàlla ak ngir roy sunu su yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne daana wax ne Yàlla jox na ma ñaari métier. Métier mu njëkk mi mooy ñàkk, ñaareelu métier mi mooy jihaad. Te métier moomu la ahlu sufa tànnoon, moo tax mu daan wax ne lii xirfataani al faqru wal jihaad. Léegi nag moo waral li ngi ciy déggee juróom-benn, ci juróom-benn rek lay xéwénee. Juróom-benn bi ci njëkk mooy xam-xam, maandu, tabe, tuub, muñ, kersa. Xam-xam li muy baax baax, li koy xéwénal mooy jëfee ko, waaye xam-xam buñ dul jëfee amul njariñ. Maandu baax na, waaye ci buur yi la gën a baax, rawatina nag suñ buuri africain yi nga xam ne li ci ëpp ci ñoom xamuñ àqu nit. Tabe baax na, waaye ci borom am-am yi la gën a baax. Tuub baax na, waaye ci ndaw la gën a baax. Muñ baax na, mais ci ñàkk la gën a baax. Kersa baax na, mais ci soxna yi la gën a baax.
Moo waral xam-xam li mu bari bari, bu ko borom jëfeewut, moom néeg bu amul toiture ñoo yem. Lu muy gudd gudd du teree bu Yàlla ji tawee taw sa kaw, bu naaj wi tàngee taw tàng ci sa kaw. Kon xam-xam boo xamee ne nii tabaarakallaahu borom du ko jëfee, moom néeg bu am néeg buñ terrasse ñoo yem, xëdduñu ko. Buur bu maanduwut mook teen bu amul ndox a yem. Teen lu mu rëy rëy, bu amul ndox rek amul njariñ. Naka noonu ku xoomal ku tabewut moom niir wu amul taw a yem. Lu xiin rëy rëy, bu tawut amul njariñ. Naka noonu tamit waxambaane bu dul tuub mook garab gu amul meññet a yem. Ku ñàkk bu muñut mook sondeel bu amul leer a yem. Sondeel baa ngi nii rek mais amul lumière, amul njariñ. Jigéen gu amul kersa mook ñam wu amul xorom a yem. Kon nag war na ci ku xoomal fu mu toll nay taw ci niiru koom-koom bi, di ko wàccee ci xolu ñu ñàkk ñi, ndax loolu man koo fegal musibay àdduna ak wàllaaxira. Yàlla nag bàyyi na ko dugg ca ñay joxe seen alal ya. Moo tax mu ne allazina, gaa yi nga xam ne yunfiquna, dañu dundale amwaalum seen alal, da ko caa badal, ñi ne da ko caa naatal, bi layli ci guddi, wa nahaari ak bëccëg, sirran ci nëbbu, wa alaaniyatan ak feeñ. Fa lahum aji nekk la ñeexal leen ajruhum seen payoor inda rabbihim fa seen borom, wala xawfun den ragal alayhim di nekk ca ñoom fii ci àdduna, wala hum den ñoom tamit yaxzanuuna ñuy jàq ëllëg ci àllaaxira de. Aaya boobu mi ngi wàcc ci Abubakar. Dafa amoon ñeenti moom Abu, ñii ne mi ngi wàcc ci Usmaan ibnul Affan, ñii ne mi ngi wàcc ci Abubakar, ñii ne mi ngi wàcc ci Ali Ibnu Abi Talib. Waaye mën naa valable ci ñoom ñépp. Ñu ne Abubakar dafa amoon 40,000 diinaar. 10,000 yëpp mu saraxe ko guddi, yeneen 10,000 yëpp mu saraxe ko bëccëg, yeneen 10,000 yëpp mu saraxe ko ci nëbbu, kenn yëgut ko, yeneen 10,000 ya mu saraxe ko ci feeñ, ñépp jàkkaarloog moom. Mu wan ne daal danaa joxe ci ñeenti xanam yi ñuy joxe, bu ma ca Yàlla fay rek ma mën a gañe. Ñu ne Aliyu la, dafa amoon moom ñeenti dërëm, benn bi mu saraxe ko guddi, benn bi bëccëg, benn bi ci nëbbu, benn bi ci feeñ. Te waxoon naa la sarax yi nëbb ak feeñ gi, sarax su feeñ su wóoree ne doo ngistal te boo defee ñu roy la ca, feeñ a gën nëbbu. Sarax su nëbbu soo wóoree ne boo feeñee am ca ngistal, nëbb a gën feeñ foofa. Kon moo taxoon Abubakar nag moom dàkk Yàlla ci ñeenti xanam yépp: guddi, bëccëg, nëbbu, feeñ. Yàlla bàyyi na loola, mi ngi wax ak ñi nga xamee ne ni tabaarakallaahu dañuy jëfandikoo riba, di leble dërëm ak ñaar dërëm, moo xam riba nasiya la wala ribaawul fadli la. Fadlu mooy leble dërëm fayeeku ñaar dërëm, kooku xaraam na. Nasiya mooy loo xam ne nangu na ëppalante waaye nangu wut yéexi. Sharia nangu na benn saako dugub, ñeenti saakoy gerte, waaye nag yeddan bi yeddin, léegi léegi rek, amut dem ma dem ñëw. Léeg-léeg nga gis ko ci àll ba ku joxe kilo dugub, ñu jox ko 2 kilo yi jën, dagan na, waaye ma dem ñëw bu ci amee rek xaraam na. Léeg-léeg nga gis kuy tukki yore euro bëgg ko ko defal CFA, wala mu yor CFA bëgg ko def dollar, dagan na ëppalante ga ca xew, waaye nag yeddan bi yeddin, jox ma rek ma jox la léegi léegi, amul ma dem ñëw. Lislaam lu mu la tere boo ko bàyyee am ca problème. Am na ñuy bëgg a tukki, yónnee 10,000 CFA ñu defal leen ko dollar wala euro, ñooña far jaaree noona daw ak ñoom ca xaalis ba, ñun kenn xamul nuñ toll. Loola nag buñ ci jëfandikoo lislaam, kontal ma ma kontal la, su boobaa benn problème duñ ca am. Kon toujours lu ëpp ci xeet yi bu ñu bokkut dagan na ëppalante, waaye daganut yéexe. Suñ bokkee benn xeet nag daganut ëppalante, dafay nekk rek yaddan bi yadin, mislan bi mislin. Su boobaa loolu kon lu jar a baxi xel la. Moo tax mu ne allazina, gaaya nga xam ne yaakuluna dañuy lekk a riba, riba moo xam na si ala wala maanaam ribaal fadl la, ni ko fuqahaa yi jàngalee. Ñooña bu ñuy dekki ëllëg laa yaquumuuna, duñ mën a taxaw baxee ko ci seen bàmmeel yi, illaa lu taxawaay boo xam ne kama yaqumu, comme nay taxawee li si ki nga xam ne taxabatahu dana nërmal ko seytaanu seytaane minal massi ci saddum junne. Zalika loolu boo gisee mu wàcce seen kaw, bi annahum ci sababu naka ñoom xaalu dañ daan wax ne innamal bay'u daal naka jaay mislu riba moog riba ñoo xem rek. Yaa jaayoon 10 dërëm nga jëndee woon, daal di jaay am ca bénéfice u 5 dërëm.
Yaa leble woon 5 dërëm, am ca bénéfice wu yeneen 5 dërëm, muy 10 dërëm. Moo tax Yàlla def ko muy aksu tashbih ngir mu baalaxal ko. Waaye maanaam innama riba mislul bay'a. Ñoom nag dañu jàpp ne kon ñaar yëpp benn lañ. Yàlla ne déedéet. Wa ahalla, daganal na Allahu Yàlla albay'a, njaay mi. Waaye wa harama, xaraamal na ariba, riba de. Fa man jaahu, képp koo xam ne dikkal na ko mawxisatun, ak waar, min rabbihi, gu bàyyi ko sa boromam, fantaha, mu daytalu bàyyi lekk riba, fa lahu, aji nekk la ñeel ko maa salafa, la jiitu woon njëkk maanaam tere ga, wa amruhu, ndigalam mbiram mooy mbiram jéggalam, ilallaahi, jëm na ca Yàlla. Wa man aada, képp ku dellu nag di lekk riba gannaaw bi aaya yi leeree naññ, fa ulaayka, yooye gaay, asxaabu naari, ñooy mbooloom safara, te hum, ñoom, xaalidoona, way béel lañ, fiihaa, ca safara. Riba ak njaay mënuñoo xem, ndax yamxaqu, dana gotti, Allahu Yàlla, riba, riba, wàññi ko barke ba. Moom moo waral dafa niru luy yokk waaye luy wàññeeku la. Wa yurbi, dana dolli, asadaqaati, sarax yi. Dafa niru luy wàññeeku waaye luy dolleeku la. Wallaahu Yàlla yuhibbu, du yool, kulla kaffaarin, képp weddi haa kon kuy daganal riba, asiimin, koo xam ne ab kàccoor la bu bëri bàkkaar. Kon riba ngoog nekk loo xam ne lu bon a bon la, nga xam ne bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg. Nga xam ne Yàlla, yonentu baa ngi wax ne Yàlla rëbb na kii lekk riba ak ki nga xam ne moo ko koy lekkale ak kiy dox commission ba pour mu sotti. Suñ jamono ji nag daanaka li ci ëpp riba la ñuy jëfandikoo, rawatina maanaam ci banque yi. Ci riba la ñuy leblee, ci riba la ñuy lebee. Loolu lépp nag dafa xaraam ab jullit di ko jëfandikoo. Waaye jullit bu nag bu demee ba loru, ba bu ca amul kenn ku ko mën a lebal sans intérêt, te kii leble intérêt rek moo fi sës, te bu ci duggut suturaam xaweeku, du am lum dundee. Kon médd la mu taxaw ci kanamam. Médd nag li muy xaraam xaraam, boo loroo dagan na nga mën koo jëfandikoo. Médd nag kenn du ci dëkk. Waaye nag di leb ci banque bi yokku rek sa am-am, te yaa ngi am foo dëkk, am loo dundee, kooku moom dafa xaraam. Ndax am-am kenn mënu koo àppal, loo am ne ca kanam. Waaye leb ñi defal la pere mu jeexaat nga jëlaat, continuer ci nekk ca rek, kooku dafa xaraam. Waaye boo loree ba loo dundee amatoo ko, te kenn mënu laa lebal sans intérêt, kon nag moom dana soppeeku jëmmi meddi bu taxaw ci sa kanam. Waaye nag boo ca xettalikoo rek am lu dagan, ba ko gaaw te nga sori ko. Ndax ñoom jaahiliya ñoo daan jëfandikoo loolu. Kenn ci ñoom day ñëw leb nit, mu lebal ko, bu diir ba jotee mu war a fay, du am. Mu ne ko nañ yokk bor bi, te yokkaat bi maanaam nañ yokk diir bi, yokkaat xar mi kawar. Léegi nag ñu yokkaat ko, bor ba day dem, bu fekkoon ne tey 10 dërëm la, mën naa dem ba nekk ay junne junne. Loolu tamit mooy système mu banque yi rek, ndax système mu yahud la, ci loolu rek la ñuy dund. Mu nekk lu xaraam, lu bon. Moom riba nag ci gisin dafa niru luy yokk xalal, saraxe ci gisin dafa niru luy wàññi xalal. Ndax yore woon 10 000 francs, saraxe 5000, niru na ne wàññeeku na. Yore woon 10 000 francs, leble ko, ñu indi la yeneen 10 000, muy 20 000, niru na ne yokku na. Yàlla ne lii niru ak yokku wàññeeku la. Yamxaqullahu riba, lay niru ak wàññeeku yokkute la. Moo tax mu ne wa yurbi sadaqaat. Moo taxoon xadis ba ne inna Allaha yaqbalu sadaqata wa yurbiha kama yurbi ahadukum mahrahu. Yàlla dana nangu saraxi kenn ci yéen, mu nekkoon lu tuuti, mu yokk ko ba mel ni kenn ku yore woon aw moolu fasam, mu dénk ko ku mën a am ak ndénkaane, kooko toppatoo ko ba mool wa xëy nekk fas wu mag a mag a mag. Kon tamit sarax yi noonu lay mel ëllëg. Mag ñi ñu ragaloon riba lañ. Abu Hanifa mos naa lebal benn waay lu mat 1000 dërëm yoo xam ne weccet la ci waxin. Mu dem di ko fayeeku, kooka fayee ko 1000 dërëm yoo xam ne këyit la. Mu ne ko fayee ma ni ma la lebalee woon rek, waaye su ma ko jëlee dafay soppeeku, maanaam dafay dugg ci buntab riba, ngir ragal ko. Kon moom ma ngay daw lu dagan ngir bañ a dugg ci loo xam ne nii lu lënt la. Kon mag ñi kenn du ñoom, moo tax it li ñu am rek maanaam ñi mën koo am. Moo taxoon yonent bi tere na njëgu deret, kenn du jaay deretam. Léeg-léeg nga gis nit ñàkk deret, ñiy may deret, dagan na, waaye bu ko jaay. Dagan na, xaraamal na tamit luñ fàggoo ci ab koo xam ne day jaay boppam, di ci dajale alal, comme tey ñenn ñi nañ leen mayee carte ñiy wër di cagatu. Loolu tamit lu xaraama xaraam la, maanaam jëf ca xaraam na, lañ cay dajale xaraam na. Xaraamal na tamit bi maanaa lekk riba ak ki nga xam ne moo ko koy lekkale.
Ak ki koy bind ak ñaar ña koy seede ak maanaam li ñuy tuddee njam yi jigéen ñi def ci seeni tuñ yi, yooyu tamit xaraamal na ko. Kon mu ne riba 70 buntu la, ba ca gën a suufe mooy jigéen, maanaam góor gu sëy ak waajuram. Kon loola kenn xamut bàkkaar bu toll ni riba na mu toll. Bu doon 70 bàkkaar, ba ca gën a suufe mi ngi toll ni nit ku sëy ak waajuram wu jigéen. Loola nag kon foofa la mbon xem. Moo waral kon ñun ñëpp nañ buddeeku, góorgóorlu, tuub, bàyyi riba, tey dund ci loo xam ne lu sell la. Ku ko def rek Yàlla mën na laa dimbale. Te nag koo gis muy lekk riba, buy dekki ëllëg, maanaam day mel ni kuñ sadd jinne muy daanu. Waaye tamit mag ñi nee nañ kuy dundee riba, muy xalal ju xaraam, soo xeewoo bees ci sa kër, ci sa néeg, ci sa lal, doo mën a taxaw, dangay dox di kayang-kayang yi. Kon tamit noonu la mel, yataxabatuhu shaytaanu minal masi. Mu tofal ca ne moom Yàlla moo tax mu ne inna lazina ña ndaal ña nga xam ne amanoo gëm nañ, wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafale yi, wa aqaamoo ñu nangoo taxawal asalaata julli yi, wa aatoo ñu joxe sakaata asaka, lahum aji nekk la ñeexal leen ajruhum seen payoor inda rabbihim fa seen borom, wala xawfun déet ragal alayhim di nekk ca ñoom, wala hum déet ñoom tamit yaxsanuuna ñuy jàq ëllëg ci seen kanamu borom de. Yàlla bàyyi na aaya jooja. Aaya ji mi ngi wax ak ñi nga xam ne dañoo leble woon riba, ku mel ne Abbas la ak Usmaan ibnul Affan. Dañoo leble woon ñam ci tàndarma. Ñi dem ba diir ba waa ji ñëw war leen koo fay, ne leen genn wàll gi laa mën a dugal, su ma joxee lépp sama kër dara du fa des. Léegi bàyyi leen ma joxe genn wàll gi, geneen wàll gi ci des ñu yokkaat diir bi te yokkaat tamit bor bi. Maanaam daal 10 saako ngeen ma lebaloon ci tàndarma, juróom yaa ngi nii, juróom yi ci des nag nañ ko bàyyi ba weer wi dee, su may ñëw di ko fay si joxe 10 saako. Ñi d'accord ñoom ñaar, ndax booba riba xaraama gut. Biñ demee nag ba weer way dee, aaya ja wàcc ne nag léegi leble ci riba ak fayeeku ci yëpp xaraam na. Ñoom nag ñu ne ah, bañ koy leble Yàlla xaraamagulutoon ko, kon dañoo bëgg a fayeeku ba pare door a commencé appliquer aaya bi. Loolu danay dal ab tuxkatu cigarette wala kuy naan sàngara, tabaarakallaa, wala ku takk lam wala ay seen wala jaaro yu ëpp, nga waar ko ne ko lii baaxut, mu ne su ma demee kër ga tekki ko, wala maanaam bu paquet bi jeexee ma door a bàyyi tux. Kooku narta bàyyi. Waaye ab jullit fu ko yoon dabee rek dafa war a taxaw. Moo tax nag ñoom bañ bëggee ne dañuy fayeeku door a appliquer aaya ji, Yàlla wàccee aaya ji dal ci seen kaw, ndax ñoom xamee guñ ko woon noona. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, di Usmaan ak Abbas ak ku mel ni ñoom, ittaqoo na ngeen teet laaha Yàlla, ittaqoo na ngeen ragal laaha Yàlla, wazaroo ngeen bàyyi maa baqiya li nga xam ne des na mina riba ci riba gi ngeen leble woon, in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di way gëm Yàlla de, in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di way dëggu ci seen gëm gi. Moo waral nag Yàlla tofal ci na fa in lam tafaalu, su fekkee defu leen li ma leen digal, fa zanoo na ngeen xam bi harbin ci xare mi ne laay baxe ko ci Yàlla wa rasulihi ak yonantu bi, ñoom ñaar ñooy far attaqué kii lekk riba. Wa in tubtum, su ngeen tuubee nag ba bàyyi ko, fa lakum aji nekk la ñeexal leen ru'usu amwaalikum, bopp seeni alal, te mooy cosaan li ngeen leble woon, muy juróomi saako ya desoon mën nañ koo fayeku, waaye juróom yi leen waroon tegal bàyyi leen ko. Yàlla ku baax la, ndax laa taslimuuna, maanaam du ngeen tooñ bay dolli, waaye wala tuxlamuuna deefut tooñ leen ba leen di wàññil loo xamante ni seen àq la de. Te wa in kaana bu tàbbee loola muy jëflante ga su usratin ci borom ak ñàkk, fa nasratun way ran mu ñandiku ngeen bàyyi ko ilaa maysaratin ba jam ak koomal, mooy jamono jamuy xamee. Su fekkee nag tamit loolu moo gën. Te nag wa an tasaddaqu seen ak saraxe, ngeen saraxe sax loola ci ku ñàkk gi, xayrun moo gën lakum ñeexal leen, in kuntum dem nekk ngeen ta'lamuna di xam ne moo gën, na ngeen ko jëfandikoo de. Ngir yonent bi dafa wax ne képp ku muñal ku ñàkk wala nga sippil ko bor ba, bu yowmal qiyaamee da nga bokk ci ñu Yàllay keral ca ker gi nga xam ne genn ker amul fa gudul keram ga. Hadis boobu Muslim andi na ko ne man anzara mu'siran aw wadaa anhu azallahu llahu fi xillihi yowma la xilla illa xilluhu, rawahu Muslim. Mu tekke ne wattaqu na ngeen ragal yowman bis turjaxoona bopp def na delloo leen fii ca bis ba ila laay jëmee leen ci Yàlla ca bisa pénc ba, su ma tuwafaa def na matal Kullu nafsin, bépp bakkan, maa kasabat, la mu fàggu, lu baax lu bon. Wahum, ñoom de, ñoom jullit ña wala ñoom jaam ya, laa yuxlamuuna, deefut tooñ leen ba leen di wàññil lu baax luñ am wala ñu leen di yokkal lu bon luñ amut. Kon aaya jàngoog de. Bi aaya ji wàccee nag, fa'zanu bi harbin minallaahi wa rasuulihi, saaba yépp yooxu ne ñun de amuñ kartan, amuñ force ci mën a xeex ak Yàlla. La ñuy def kay mooy lañ leble woon rek moom la ñuy bàyyi, ñi jàllar bi ko fayee ko cosaanal alal ya, bàyyi nag la ca desoon te mooy intérêt boo xam ne tegoon nañ ko ca. Kon yow mi may déglu te xamoo woon xaraam ak riba, ñi leerale ko nii: lépp loo leble woon intérêt war caa tegu, demal nga fayee ko sa bopp alal ba te bàyyi cosaanal riba ba. Li ko mooy aaya ji dal na ci sa kaw, ñam doon wax ak tamit képp ku loola jëfandikoo ci yow rek. Kon maanaam Alquran na ngoog. Aaya bii nag ma mujj a wax muy wattaqu yawman turja'una fihi ilallah, ba ca daana laalu laaye ba, mooy aaya bi mujj a wàcc ci Alquran. Bi mu wàccee benn baat wàccatut, benn aaya wàccatut. Boo dégg ñu ne al yawma akmaltu lakum diinakum na mujj a wàcc, lañ ca namu mooy bi mu wàccee benn aaya buy digleeti wala muy tere wàccatut. Moo waral bii dafa ñëw ngir waaraate, parce que li ñu waroon a tere mat na, li ñu waroon a jëf tamit ci wàllu Yàlla, ci farata ya ak sunna ya mat na. Moo tax aaya bi, bi mu ñëwee moom dafa ñëw rek ngir maanaam waare, xuppe tamit, tiitloo nit ñi, ñi bàyyi xel seen ak dekki, taxaw ci seen kanam borom, mu fay leen tamit seen jëf yi nga xam ne daanañ ko jëf de. Léegi nag bàyyi na loola, mi ngi dugg ci aaya bu ñuy tuddee aaya bor. Aaya bii di aaya bor mooy aaya bi gën a gudd ci Alquran, mooy aayatu dayni. Mbooleem aaya Alquran yi moo ci gën a gudd. Tabaarakallaahu, boo doon compter ay baatam, daanaka ëpp na 100 baat. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañ ku Yàlla may boo jullee timis nga di ko jàng, boo jullee suba nga jàng ko, ci baax ak Yàlla, Yàlla mën naa def ni aaya bi gënee gudd ci Alquran, Yàlla mën na koo def nga gën ko gudd aw fan ci saw askan. Yàlla na Yàlla boole guddal suñu fan te guddal ko ci lu baax, ba boo ëllëgee buñ dajeek moom rekk duñu rus. Kon nag Yàlla jàngal nañu ba jàngal ñu nu ñu war a jëflantee ci wàllu bor yeeg lépp loo xam ne nii aju na ci. Moo tax mu ne: yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañu Alquran, yéen ñi gëm Alquran war koo pratiquer, maa ngi leen di wax man Yàlla ne iza tadaayantum, de namu ngeen a jëflante, bi daynin, ci bor, moo xam salam le la wala xeeti bor ngay joxe xaalis, ñi war laa fay xaalis, wala dugub ñi war laa andil dugub, wala nga joxe dugub ñi war laa andil safaan ba muy xaalis wala yeneen, ilaa ajalin, mu jëm diir, musamman, buñ tudd te mooy buñ xam. Faktubuhu, na ngeen bind bor ba, bind tamit diir ba. Wala yaktub, na bind maanaam bor ba, baynakum, seen diggante, kaatibun, aji bind, bil adli, ci dëgg, bil adli, ci maandu, bu mu yokkal ki leb lum lebut, bu mu wàññil tamit ki leble lu mu leble. Wala ya'ba, bu mu bañ, kaatibun, aji bind, an yaktuba, muy bind, maanaam buñ ko xooxee jëmee ko ci bind, kama allamahu, comme ni ko la ko xamalee Allahu Yàlla. Fal yaktub, na bind, mi ngi koy tawxiid ngir lim ci bëgg a tofal. Buy bind nag, wal yumlil, na fite, na fite allazi, ki nga xam ne alayhi, war na ko, alxaq, xaq ja, maanaam ki war a fay mu moom xaq ji ñi lebal ko, mooy wax ne maa ko leb 20,000, bindal 20,000, lebal ne la 15 laa wax ak moom wala la 5 ci laa koy fay. Su boobaa keneen ki ñu xoo nag moom muy bind, ki war a fay nag di wax diir ba bor ba, ña ka leble tamit di déglu. Moo tax mu tofal keneen: wal yattaqi, na ragal laaha Yàlla, moom mooma di fite, rabbahu, Yàlla may boromam. Bu mu wax mukk ba wàññi diir ba te fekk jotagut, bu mu yokk kon diir ba, bu mu wàññi tamit bor ba. Moo tax mu tofal ci ne wala yabxas, bu mu wàññi, minhu, ca xàq ja, shay an, dara. Wala yabxas, bu mu wàññi tamit, minhu tamit, maanaam mën naa nekk ca diir ba, shay an, dara de. Fa in kaana, bu nekkee, maanaam allazi, ki nga xam ne alayhi, war na ko, alxaqu, xaq ja, mooy ki nga xam ne moo leboon war a fay. Su fekkee dafa nekk safiihan, di ku dese xel ma ñorut, aw daifan, wala muy ku lompañ, ndaw la, maanaam ñoragut wala ñoratut, Dafa mage ba ñoratut wala dafa ndawee ba ñoragut, aw laa yastati wala attanut an yu mi la mu fite huwa moom, ndax dafa muuma wala langue wi ñuy jël moom déggut ko. Su boobaa fal yum lil na fite wala yow kilifaam nga, te mooy ki nga xam ne moo méngoo ay mbiram di waajuram wala maanaam kuñ ko dénk ak yu mel noona, na taxaw maanaam fite ko bil xadli ci maandu. Waaye bu leen xem ci bind rek de, wastu si doo des def na seedelu ko, na ngeen seedelu bor ba, ñu koy seede shahidayni ñaari seede min rijaalikum seen góor ñi, ñaar ñoo xam ne gor lañ, góor lañ, maandu nañ, mësoor nañ, jullit lañ, ñu jàll bi ko tamit seede ko gannaaw bi ñu ko bindee. Fa in lam yakuna su fekkee nekkut amuñu ñaari seede, fa in lam yakuna su fekkee nekkuñu rajulayni ñaari góor, su boobaa fa rajulun génn góor wamra'ataani ñaari jigéen, mu nekk ñett mi man tardawna ci ñoo xam ne da ngeen gërëm leen mi ne soo daay ci ay seede ki ngir seen ak màndu ga. Ñu ne ko yow Yàlla lu tax góor nga nekk benn, jigéen ñay ñaar? Mu ne xelam jigéen dafa gaaw a sànku, gaaw a fàtte. Moo tax mu di la anta di la bu fàttee ihdaahuma kenn ca ñaari jigéen ña, fa du sakkera fàttaleef ko ihdaahuma keneen ka mu fàttali oxra moromam ma, ne ko kat diir ba la 15 la woon, bor ba 20,000 la woon. Su boobaa nag buñ boolee seede ak mbind lay dootul mën a amati de. Yàlla tofal ca ne wala ya ba bu mu bañ asuhadaaw way seede ña ida ma du'u buñ leen xooxee, maa ngi dafa dolleeku, buñ leen xooxee pour ñu war a ñëw joxe seede ga nañu ñëw. Wala tas amoo bu leen yokkat an taktubuhu walis ngeen bind bor ba de, lu bor ba tuuti tuuti ak lum bëri bëri, lu diir ba jege jege ak lum sori sori, bind leen. Moo waral mu ne moo xam bor ba saxiiran dafa nekk lu tuuti aw kabiran mbaa muy bu mag, ilaa ajali bind leen comme jëm ci diir ba de. Zalikum bindu seen googu ànd ak seede gi aqsatu moo gën a maandu xinda laay fa Yàlla, wa aqwamu moo gën a dimbale li shahadit ñeel ak seede, ndax seede luñ bind dafa yomb. Wa àddinaa moo gën a jege àllaa tartaaboo ngeen ñàkk sikk de, illaa an takun lu dul mu nekk tijaaratun dim njaay xaadiratan moo xam ne dafa teew de. Bu nekkee tijaaratan dim njaay xaadiratan mu teew, am jaay ma ma jënd, tuddiroona goo xam ne da ngeen ko wëndeel baynakum seen diggante, kooku de fa laysa aleykum warul leen junaahun bàkkaar allah taktubuha ngeen ñàkk koo bind de. Waaye wa ashhidu na ngeen seedeloo ida tabayatum su ngeen di jëflante ci jaay de, man ngeen a xoo ku leen seede. Wala yu daara bu mu lor kaatibun aji bind ja wa aji bind wala shahid jaaken aji seede di borom xaq ja bu mu lor de bay wàññi wala muy nekk koo xam ne day yokku la. Wa in tafalu su fekkee def ngeen, dégg nga, fa innahu naka loolu fusuqun gën a topp la. Su ngeen defee lor de yéen ñiy seede wala yéen ñiy bind, def ngeen gën a topp de bikum ci yéen. Wattaqoo na ngeen ragal laaha Yàlla ci def ay ndigleem bàyyi ay tereem. Wa yuallimukum bu ko defee mu xamal leen laahu Yàlla, moom Yàlla xamal leen si maslaahu seeni mbiri àdduna. Moo tax mu ne wa yuallimukum mu xamal leen allahu Yàlla seen maslaahu mbiri àdduna yi de, ndax wallaahu Yàlla mii alimun aji xam la bi kulli seen ci lépp lëf de. Suñ toppee Yàlla ci ay jàngaleem duñ sànku. Moo tax booy lebal nit ki nga ne ko kañ ngay fay, mu ne su ma amee, bu ko lebal dara. Wala nga koy lebal mu ne su ma xamoon kañ lay am du ma ñëw di la leb si, bu ko lebal dara. Bu lay leb daal na la wax kañ lay fay ci weer wi. Ngeen jàllar bi ku bind bor ba ak diir ba, wutal ko tamit ay seede. Su boobaa rek tabaarakallaahu du mën a jaar fenn, rawatina ji jamono moom sax mën nañ caa yokkaat gannaaw bind ak seede. Nañu enregistré waxi jaay, waxi jëf la, ka leble ak ka leb yépp ci portable yi wala ci magnétophone yu ndaw yi. Bu ëllëgee bu bëggee miim ak seede yi bëgg am fuñ jaar rek mu bëgg leen a korompu, su boobaa ñi tegal ko lam waxoon. Ndax nit ñi dañoo ñeme Yàlla boole ko mën a tappale. Yàlla nag nen su fekkee comme njaay ak jënd rek la, sa marchandise mi nekkoon ci yow nekk gi mu nekk ci sama loxo, sama xaalis nekk ci sa loxo, mooy tekki ne jaay nga ma, man tamit jënd naa. Waaye tamit buñ ko mënee seede mu gën a baaxati. Moo waral léegi borom magasin yeeg borom cantine yeeg ñaareel koo ki gis ñaareel am na facture, maanaam facture ba taxaw taxawaayu seede. Waaye nañu em di bind facture boole ko ut ñu jege magasin ñi leen di seedeel, ndax nit ñi dañoo ñeme Yàlla, kàccoor alal jaral leen loo xam ne lu ne la. Yàlla nag tabaarakallaahu ku ñu nax rek dangaa wàcc yoonu Yàlla, waaye yoonu Yàlla ku ci nekk doo loru, yoonu Yàlla ku ci nekk tamit doo lore. Moo tax mu tofal ci ne wa in kuntum bu ngeen nekkee ala safarin ci tukki, su ngeen nekkee di way tukki yoo xam ne da ngeen di leblante, walam tajidoo te amu leen kaatiban aji bind, kon fa rihaanun tayle maqbuudatun nga de guñ ngëb de. Nañ ut dara, maa ngi lay lebal 10,000, andil ma xaymaam marchandise mu tolloog 10,000, ma bàyyi ko fa. Su ëllëgee boo fay see ma jox la li ma jëloon ci yow.
Soo fay si wut diir ba jot, su ma neexee loola ma jaay ko, waaye nag man su ma ko jaayee mu ëpp li ma la lebaloon, naa la delloo la ca tegu. 10 000 laa la lebaloon, jaayee naa la ma tayle woon ci yow 75 000, naa la delloo sa 25 000 ya. Su fekkee ne dama koo jaayee 40 000, maa lay topp 10 000 francs nga war ma koo jox. Léegi nag li ëpp ci nit ñi tayle ni ñu koy jëfandikoo, rawatina ci àll bi, dañ lay lebal ab junne, bëgg nga bàyyi fa machine buy jar 5000, ñii ñaan naan Yàlla bu mu dellu seet, Yàlla bu mu ñëw. Su ko defee bu heure ba jotee boo ñëwut, ñu jaay ko lekk xaalis ba. Loolu dafa xaraam, ndax lekk nga àqi jàmbur. Saa yoo lebalee nit ki te lam la tayle ëpp li nga ko lebal, soo ko jaayee lu ko ëpp la ca dollee ko jox ko ko, bu manqué la ca manqué demal nga fayeeku ko ko. Kon nag tayle loolu lay jariñ, ndax garanti rek lay tekki. Garanti nag waxuñ nga garanti ba pare di ñaan mu ñàkk ñëw ngir bëgg koo seeyal. Kooku tamit dafa nekk loo xam ne lu xaraam la. Moo tax mu tofal ci ne fa in amina, su fekkee hóolu na ba'dukum lenn ci yéen ba'dan lenn, maa lay lebal te nekk nañ ci yoon wala nekkuñ ci yoon, ñu ngi ci teew wala ñu nekk ci tukki. Ma ne la kon kat 10 000 ngi nii, nga ne kaay ma garanti la sama machine bi wala sama welo bi wala sama oto bi ci million lu mel noonu. Ma ne la man kat ni ma mel ak yow, sama diggante ak yow passé nañ garanti. Wax ma rek ban heure ngay fay. Nga ne weer bu dee la 5. Su boobaa yow tamit fexeel buñ la wóoloo. Moo tax Alquran ne fal yu àddina joxe allazi nga xam ne utumina wóoloof na ko amaanatuhu kóoluteem ga, wal yattaqi na ragal laaha Yàlla rabbuhu may boromam ba joxe kóolute ga de. Waaye ñu hóolu la lebal la sans garantie, weer dee ngay dawloo waaja, loolu bokkut ci ngore te moo gën a bari ci jamono. Ñaareel li ëpp ci nit ñi, boo leen lebalee ñaar ngay ñàkk: dangay ñàkk sa alal, ñàkk sa client. Boo ëllëgee buy jënd feneen demaat feneen. Su boobaa yow ñàkk nga maanaam client bi, ñàkk nga tamit bi maanaam tabaarakallaahu bor bi nga ko joxoon, ndax nit ñi dañoo gore xaddi ci ji jamono. Alquran tofal ci ne wala taktumu, bu leen nëbbu shahadata ak seede ga. Wa man yaktumha, képp koo xam ne nëbbu na ko, fa innahu naka moom aathimun aji bàkkaar la, qalbuhu xolam ba, ndax xol mooy taawu seede. Waaye bu tuddee xol ba tuddaale na jëmmu ja yépp, ndax xol bi jëm mooy kondir jëmmu ja yépp. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi maa tax ne xam yéen a ngi koy def de. Yàlla moomu lillaahi aji nekk la ñeel ko maa fi samaawaat nekk juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi ak lépp lu nekk juróom-ñaari suuf, moom Yàlla moomu. Wa in tubdu su fekkee feeñal ngeen maa fi anfusikum nekk seen bakkan ci ñaawteef ak ci dogu, aw tuxfuhu wala ngeen nëbb ko, yuhaasibkum dana regle leen ko, solo leen ko bihi ci moom Allahu Yàlla keroog bis penc. Waaye aay bi fol nañ ko. Fa yaxfiru dana jéggal li man yasaaw ñeel ku ko soob, wa yu'azibu dana mu jéggal man yasaaw ku ko soob de. Yàlla nag mooy def loolu, ndax wallaahu Yàlla qadirun aji xatta la ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Saraa'iq yi ñu jiitu woon, bu ci nit mosaana xalaat lu bon, dañ lay bindal bàkkaar ba ca xalaat ga. Ci njëlbeenu lislaam bu nit xalaatoon lu bon tamit dañ la koy bindal. Mu jigéen nag Yàlla follee ko ci laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Li ngay xalaat ci sa xel mii, lum bon bon ak lum ñaaw ñaaw jëm ci wàllu Yàlla, wala jëm ci wàllu yonantu bi, wala jëm ci wàllu soxna yi, wala jëm ci wàllu waajur yi kilifa yi, feek waxoo ko wala nga jëfee ko, duñ la ci bindal bàkkaar. Moo taxoon yonantu bi doon wax ne inna Allaha tajaawaza an ummati maa xaddasat bihi anfusuha maa lam taamal aw tatakallam. Su ko waxee nag wala mu jëfee ko rek, su boobaa ngi door di ko bindal bàkkaar. Moo waral nag léegi aaya boobu ñu folli ko de. Aaya bii nag ñi bëgg a jàng si, aaya bu foor a foor la, muy amana rasulu bi ma unsila ilayhi min rabbihi, di aaya boo xam ne Muslim ak Ibnu Mas'ud wax nañ ne yonentu bi nee na ku li jàng ñaari aaya yii ci mujj ak Baqara bi, maanaa nga jàng ko, su boobaa dañ lay bindal yoolab ku naafila guddi gi yépp. Amana rasulu, ku ko jàng guddi, dañ lay bindal yoolab ku naafila guddi gi yépp. Kon nag dañuy dund jamono joo xam ne comme bay lu yaatu yombatut, nañuy wut engrais. Bay lu yaatu mooy naafila guddi gi yépp, nelawoo yombatut. Su boobaa nag ut engrais boo xam ne li nga bay bu tuutee tamit dana taxaw taxawaayu ku bay lu yaatu ku amut engrais. Ibnu Omar wax na ne dégg naa ci yonantu bi mu ne Yàlla wàccee na ci man ñaari aaya yoo xam ne ñi ngi ko jëlee ca Kunuusul Janna, te ñaari aaya yooyu moo tëj Baqara. Ku leen jàng gannaaw julleeg gexe, ñoom ñaar doy nañ la sëkk wëlis naafila guddi gi. Danga xam yoolab ku naafila guddi gi. Bul ko dégg rek nag di ko jàng yi tëdd nelaw di xaran, jàng ko boole ko loo mën ci guddi gi nga mën koo naafila, kon yiw a gën a bari. Ba tey ñoom ñaar wax nañ ne ku ko jàng Yàlla. Tabaarakallaahu, Yàlla wan leen ne dajeeg ñaari kuréel yooyu war naa doy xalam. Kuréel goo xam ne 313 rekk la, ñaari fas lañ xam. Tabaarakallaahu, ni ma la ko waxee woon, ak juróom-ñetti jaasi. Terewut bañ dajeeg ñoom rek, ñi not leen rek ci ñoom 70, jàpp ci ñoom jaam 70, ne ca des daw. Ñoom ñii nag boo seetee 1000 lañ, ñii ne 1000 bu manqué tuuti. Borom Ruuxul Bayaan dafa ne 1000 bu manqué 50 la. Ka jiite woon mooy Utbatu di doomi Rabia ibnu Abdu Shamsin. Abu Sufyaan nga ca woon ak Abu Jahlin. Lañu xamee woon ci fas ak i gëléem, fas ya rek 100 la, gëléem ya 700 la. Li ñu xamee woon ci xeeti ay ngànnaay ci diggante jaasee, xeej ak ya ca aju, kenn mënu koo lim. Waaye tereewut bañ dajeeg ñoom rek, rey nañ ci ñoom 70, jàpp ki ñoom jaam 70, ña ca des daw. Ñun nag 14 rek lañ rey ci ñun. Te waxoon naa la ko, juróom benn ya muhaajiriina yi ci lañ bokk, juróom ñett ya ci waa Lansaar lañ bokk. Yàlla nag di ko nettalil yonantu bi pour mu wax ko waa Banu Quraysata ak Banu Nadir, ñiy wax naan ñi nga gañe moo tax ngay bëgg a bàkku, da nga xam ne ñooña ay dof lañ, mënuñu xare. Bis buñ dajee yow rek nga xam ne duñu sa morom, duñu moromi ñooña. Yàlla nag nettali ko ci xanam goo xam ne ulamaawu balaaxa moom la ñuy tuddee ixtibaak. Ndax boo seetee fële, fi atun tuqaatilu fi sabilillahi, kon am na tuqaatil waaye amul mu'minatun. Beneen kuréel gi mu ne wa uxra kaafiratun, kon boobu am na kaafiratun waaye nag amul tuqaatil. Moo tax sama borom tofal ca ne zuyina, rafetaleef na, li naasi, ñeel nit ñi, waaye du ñëpp de. Yonentu ya bokkuñ ca ndax ñoom maxsuumuna lañ. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ci seen làmmeñ daanaa wax ne lastu mina dunya wala dunya minni. Man de bokkuma ci àdduna, àdduna tamit bàyyee ko wut ci man, bëgguma daraay àdduna, àdduna tamit bëgguma dara ci man. Daana wax ne soppaloon nañ ma ci seen àdduna bi, xubbiba ilayya min dunyaakum salaasun, waaye waxut ne ahbabtu. Kon dañ ko soppaloo, ki sopp ak kiñ soppaloo duñ benn. Ba muy wax tamit min dunyaakum la wax, jël maanaam xitaab gi wéeruñu ko, muy damiru xitaab, waaye nag waxut min dunyaa naa. Kon tekki na ne moom dara àdduna taxut koy jug, daraay àdduna tamit taxut a jug yonantu bi. Moo tax mu ne zuyina, rafetaleef na, li naasi, ñeel nit ñi, xubbu shahawaat, di sopp ay bànneex yoo xam ne bakkan dana koy faytoo, di ko saytaane di ko ko rafetal. Mina nisaa yi, ci laala moom soxna yi la, wal baniina, ak doom yi, moo xam yu góor yi yu jigéen yi la, taxlib la, wal qanaatiri, ak alal ju bari, muqantarati, yeddi yuñ dajale, mina dahabi, ci laala moom wurus la, wal fiddati, ak xaalis bi, wal xayli, ak i fas, al musawamati, yeddi yuñ màndargaal ci rafet, wal an'aami, ak i jurikal, war xarsi, ak mbay mi. Zalika, loolu ñu tudd de, mataaul xayaati, mooy yóbbalab àdduna, duniyaa bu jege bi nga xam ne doomu aadama dana koy bànneexoo. Waaye wallaahu, Yàlla, indahu, nekk na fa moom, xusnul maabi, rafet a delluwaay de, moo ëpp solo yi de. Kon àdduna ngoog, nit ñaareel xiir jëm ci yooyu mu tudd. Bi ki njëkkoon mooy bànneex boo xam ne bakkan dana koy faytu, di xëcc bànneex jëm ci bakkan, bakkan di bamaxu, di xëccu, di faytu jëm ci loola. Yooya nag la ci ëpp doole mi ngi jëm ci wàllu soxna yi. Tabaarakallaahu, yonentu daana wax ne maa ngi dem waaye bàyyiwuma fitna bu gën a rëy ci góor ñi ci jigéen ñi.
Moo taxoon seytaane dafay wax ne mbaalam yi muy sànni bi ci ëpp doole, nga xam ne néew na kum ko mbaal te jàpput la, mi ngi ci jigéen. Léeg-léeg nga naw nit ci xam-xam, naw ko ci mbaax, wala nga naw ko ci wilaaya ak li ci aju, waaye ñaareel bu amul sens rek, bu ko seytaane mbaalee ci jigéen jàpp ko. Bi ci tegu mu ne mooy wàllu doom yi. Nit Yàllaa ko fitnaal ci bëgg doom. Moo waral maanaam xukamaa yi dañ daan wax ne maanaam awlaaduna fitnatun, in aasu fatanuuna wa in maatu ahsanuuna. Mu ne suñu doom yi suñuy fitna lañ, suñ dundee fitnaal ñu, suñu deexee jàqaloo ñu. Bi ci tegu mooy alal joo xam ne dañ koo dajale, mu nekk ay junne ki ay millions yi ki ay milliards yu ñuy jal rek. Te damay wax ne jal ko jël ko yombut. Li gën a bari mooy jal ko ñi jël la, ñëw jal li nga jëloon moo gën a bari. Waaye doomu aadama yi ñu ci ëpp, luñ lekk du seen problème, fuñ dëkk du seen problème, laay seen problème yépp mooy luñ denc rek. Waaye loolu lépp ñàkk gëm Yàlla la. Waaye képp ku mën a garanti wu ne déwén dana la fi fekk, boo xeboo sa xel na dal ne da nga lekk, da nga naan, da nga faju, da nga solu ba déwén de. Mu tuddaat tamit fas. Bu doon ci suñ jamono ji nag mooy 4x4 yi nga xam ne tabarkàlla tere naa nelaw ñu bari. Ba benn dof sax dañ ne ko xeeti oto yi yow bu la ci gënal. Mu ne oto bi mooy yaay ji nga xam ne day boot doom ji rek di daw ak moom, mi ngi ci namu pënëb gannaaw ba nga xam ne moom lañ ca monté. Kon loolu tax na tey ñu bari ci 4x4 yi, rawatina yu gouvernement bi joxe, dem na ba tax sëriñ yu bari jaay seen ngor, jaay seen diine, jaay seeni taalibe yi nga xam ne dañ leen a yaakaar ngir Yàlla. Tabaarakallaahu, ñoom nag arab yi gënoon a foor seen waruwaay ca jamono jooja moo doon fas, moo tax mu tudd wal xayli. Musawama nag dañ cee wutee, ñi ne ne musawama, borom Jalaal dafa ne mooy yu rafet rek. Waaye boo demee ci maanaam tafsirul Kashaaf, dafa ne moo xam ne dañ koo màndargaal, moo xam dañ koo màndargaal ci couleur, ci melo, wala ñi am lu ñu lakk ci moom, nañ ko daan defee ci seen fas ya. Mu ne ak i ay juri kër, bëgg-bëgg nit ñi la ci diggante xar, bëy, nag, gëléem. Waaye Yàlla na li ma leen dencal, su ngeen ko xamee, moo gën a foor li ngeen di xiir di ko wuti ba mu nar leen a yàqal. Malaaka nag moom Yàlla musal na ko ci bànneex. Malaaka Yàlla da koo bind ci xel te amul bànneex. Bàyyi ma Yàlla bind ko ci bànneex te amul xel. Doomu aadama Yàlla boole ñaar yépp ci moom, mooy xel ak bànneex. Bu góorgóorloo ba xelam mi not bànneexam, mooy gën malaaka, parce que malaaka mbaaxam nga sonnut ci. Bu yaafusee ba bànneexam ba not xel ma, mooy xées mala, ndax mala mbonam nga sonnut ci. Moo tax Yàlla ne zuyina, rafetaleef na, li naasi, ñeel nit ñi, xubbu shahawaati, soppi bànneex, mina nisaa yi, ci laala moom soxna yi la, wal baniina ak doom yi, wal qanaatiri ak alal ji, muqantarati yedi yuñ boole dajale ko, mina zahabi, ci laala moom wurus la, wal fiddati ak xaalis, wal xayli ak i fas, al musawamati yedi yu ñu rafetal, wala al musawamati yedi yu ñu màndargaal, maanaam wal an'aami ak i juru kër yi, wal xarsi ak mbay mi. Zaalika, loolu ma tudd, mataaul xayaati, mooy yóbbul àdduna bi, duniyaa bu jege bi. Waaye wallaahu Yàlla, indahu, nekk na fa moom, xusnul maabi, rafet ak delluwaay de, te moo ëpp solo yépp de. Bi mu waxee lii ba pare, Yàlla wax yonantu bi ne ko kaay wax sa gaa yi, ma wax leen li gën, bañ dem daw dem wuti ko, bañ a yaafus ba li gën di leen rëcc, ñi topp ca lañ gën. Moo tax mu ne qul, waxal yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñeel seen nit ñi ni unabbiukum, danaa kaay leen ma solo leen, bi xayrin, ci lu gën, min zalikum, ci loolu le seen ma tuddal leen, muy bànneexu ci jigéen ñeeg, maanaam bàyyi ma yéeg, bëgg ay juri kër ak xalal ak lépp. Lazina ñeel ñi nga xam ne, lazina ñeel ñi nga xam ne ittaqaw, teet nañ bokkaale, inda rabbihim, fa seen borom, la gën fa ñoom, jannaatu, mooy ay tool, tajri yooyu dana daw, min taxtihaa, ci ronam, al anhaaru, sew nda yay ñeent. Waaye bala koo firi, xaalidina, mbir mu nekk la seen ab béel, fiihaa, ci aljana ya, wa azwaajun, ak i soxna, mutaharatun, yedi yuñ laabal ci reegal ak ci ñandaxit ak ci taflit, wa ridwaanun, ak ngërmande, min gu mi ne laay gu baxee ko ci Yàlla. Wallaahu Yàlla, basirun, aji xam la, bil ibaadi, ci jaamam yi de. Mu ne nag léegi yii ma tudd mooy daw ba xam ngërmande Yàlla, teet bokkaale, te moo koy maye. Ndax nga mën a ngërmande Yàlla mën laa dugal aljana ji tekki xay jeex na. Nekk aljana yoo xam ne jàppal ne juróom-ñaari aljana la.
Waaye buntu ya nekk na 10 buntu, tabaarakallaahu, ak juróom-ñett. Aljana ya am na ca aljana jooj ña ngi koy tuddee janatul ma'wa, am bu ñu tuddee janatul xuldi, am janatul naim, janatu adnin, janatul firdawsi moo ca dàq, am ci daarul salaam, daarul jalaal. Waaye gannaaw bi ñu nekkee lii, buntu yi ni ngi duggee aljana yépp 10 buntu la ak juróom-ñett. Waaye jëmmi aljana ya ñoom nekk na juróom-ñaari aljana. Ba ca dàq nag mooy firdawsi. Yonent bi nee na woon bu ngeen di ñaan Yàlla, ñaan leen ko firdawsi, ndax moo ca gën a neex. Tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla wërsëgal ñu ko canam tollu. Yonent bi daana wax ne shibrun minal jannati xayru min dunya wa ma fiha. Benn sebre ci aljana rek moo gën àdduna ak li ci biiram. Gis nga ko, aljana nag li muy neex neex, li ko ëpp doole mooy ngërmande Yàlla, wa ridwaanu minallaahi akbar. Waaye ndax nit mën naa dugg aljana te maanaam ngërmande Yàlla jëkka ko ca am ànd ak dugg moo ëpp doole? Mën nga koo misaal rek ne mi ngi mel ni tey boroom kër goo gis bu loxoom jotee gannaaw mu nekk ku baax, danay yóbbuwaale ci dépense am ñu xamut, te mun naa xam ñooñu gërëmut leen ndax xëyal luñ ko, mën naa toog weer sax duñ leen gis. Kon tamit aljana nit mën na faa dugg te maanaam ñàkk am ngërmande Yàlla tere laa gis Yàlla. Nga mel ni surga buñ fataale ci kër di la yóbbuwaale ci dépense, waaye taxut sa digganteeg boroom kër ga neex nam war a neexee. Kon aljana ngoog, Yàlla nag tofal ca ne ba mu ne kaay ma wax leen lu nga xam ne moo gën loola, te mooy dugg aljana am ngërmande Yàlla ak yeneen yi nga xam ne aju na ci. Yàlla na ko xam jaamam yi la. Moo tax mu ne allazina mooy ña nga xam ne mu badal ca wala mu naatal ca ne yaquluna dañuy wax ne rabbana yow suñ borom, inna naa naka ñun aman naa ñun de dëggal nañ sa yonantu bi, faxfir Yàlla nga jéggal naa ñeel ñu zunubanaa suñuy bàkkaar, wa qinaa Yàlla nga ñu fegal azaban naari mbugalam safara. Assaabirina ñi nga xam ne way muñ lañ, assaabirina way muñ ñi nga xam ne way muñ lañ ba topp Yàlla, muñ ba baxi li leen Yàlla tere, muñ ci ay nattoom, wa saadiqina ak way dëggal ñi ci ngëm, wal qaanitina ak way topp ñi ci Yàlla, wal munfiqina ak ñi nga xam ne dañuy dundale di saraxe seeni alal, wal mustaghfirina ak ñoo xam ne dañuy jéggalu bu njël jotee ak yeneen wax yi. Moo tax mu ne bil asxaar yi ci njël yi, te waxtu woowu mooy gën a nekk waxtu nangu ñaan, mooy fala nelaw tamit gën a neexee, fala seytaane di gën a cojjale nit ki. Fii nag bu ñu fa yeggee ñoom ñu ngay jéggalu Yàlla de. Kon gis nga ko, ñu baax ñi dañuy sax ci lii rek di ko wax heure bu nekk, di jéggalu Yàlla ci heure yooyu. Muñ ñetti xaaj la: muñ ba li la sa borom sant nga def ko, kooku mooy asabru ala taatillahi bi dawaamiha. Beneen bi mooy sabru an, mooy asabru an masiyatillahi. Beneen bi mooy sabru fii, mooy muñ ci nattu yeeg gàllankoor yeeg jafe-jafe yi. Moom la Alquran ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i. Benn bu ci nekk ak martabaam duñ benn. Muñ ba li la sa Yàlla sant am na 600 daraja, daraja ju ci nekk sut na asamaan ak suuf. Waaye tamit nag muñ ba li la sa borom sant nga ba ko, 900 daraja bu ci nekk moo gën a sut asamaan ak suuf. Ñenn toll nañu diggante aras ak kursi yu. Bi ci gën a suufee nag mooy muñ ci nattu yeeg gàllankoor yi, kooku mi ngi mel ni asamaan ak suuf wenn yoon, 300 daraja la am. Bu ci nekk toll na ni asamaan ak suuf benn yoon, bu njëkk ba ñett, bu njëkk bu ñaareel ba ñaar, bu ñetteel bu ñett benn bi nekk benn. Boo déggee mu tudd njël mooy waxtu jéggalu. Looloo waroon Yaquba ba doom ya tooñee ñëw ne ko ah, dañoo bëgg nga jéggalul ñu Yàlla. Mu ne sawfa astaghfiru lakum rabbi. Boobu ma ngi doon dàkk waxtu, ndax kat yërmande Yàlla dina wàcc ci asamaan si tiim ñu. Boo demee ba ñetteelu xaaju guddi gi dem, ñaareel ya dem na, mu des benn ba. Ay côté 4 heures ñooñu jëm 5 heures, mu ne Yàlla di wax ne man maay buur bi, ana kan moo may ñaan ma may ko, kan moo may laaj ma jox ko, kan moo may jéggalul ma jéggal ko. Kon gis nga ko, jéggalu Yàlla am na waxtu, heure boobu la xëppee doole de. Mi ngi noonu. Moo taxoon yonantu bi guddi gim rañaanee mu ne gis naa ay kéemtaan ci asamaan yi, gis naa kéemtaan ci Yàlla.
Bokk na ci kéemtaan yooya, asamaan yi su njëkk si fekk naa fa lu mel ni ganaar goo xam ne dunq ya dafa weex, weexaayu dunq ya kenn mënu gis lu mel noona. Su ko defee nag léegi ma gis ko ñaari tànkam ya, tabaarakallaahu, ma nga sampe ca juróom-ñaareeli asamaan wala juróom-ñaareeli suuf, bopp baa ngi ca arash. Tabaarakallaahu, mu lem doq ga ca ron arash, na am na ñaari mbagg boo xamee ne nii rek bu ko ñaari mbaggam yooya bu ko firi woon mooy sut diggante penku ak sowu. Boo xamee ni guddi jot na, mu firi mbaggam ya, firi firi maanaam mbagg ya, sàbbaal Yàlla di wax subhaana malikil quddus, subhaanal karim, wala muy wax ne subhaana alkabirul mutaali, laa ilaha illa allahu alxayul qayyum. Bu defee loola rek ganaar yi nekk ci kaw suuf yépp sab. Bu tegaatee mbagg ya sabatut, ganaar yépp noppi. Kon ndeke ganaar yi di sab sabu ñu de, dañ leen a branché. Bu ñu leen branché rek ñu sab, waaye bu ñu leen débranché rek kenn dootul sabati. Ñuy sabee nag subhaanallahi al aliyil azim, subhaanallahi al azizil qahar, subhaanallahi rabbil arshi rafia. Kon moo waral lii yonantu bi nettali ñu ko. Kon lu sàbbaalu Yàlla amut. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Bàyyi na loola. Aaya ji mu bëgg cee tofal mi ngi ñuy jàngal Yàlla ni mu seedee yàllam ga. Ñaareel ba malaaka yi seede ko, boroom xam-xam yi seede ko. Ci ngay dégg ne xam-xam am na njariñ, ndax bi Yàlla njëkkee boppam, ñaareelee malaaka yi, boroom xam-xam yi rek la ñetteelee. Seede nag moo doon lu taataan ci xol, lu taa ci xol làmmiñ tudd ko. Loolu dafa jomb ci Yàlla. Waaye Yàlla xam gim xam ne mooy Yàlla rek, loola seede la. Ak màndarga yu rëy yim fi def ci màndarga asamaan ak suuf, aras ak kursiyu, ak nit ñeeg yeneen mala yeeg, bind gim bind loolu te keneen mënu ko ku dul moom rek, loolu ak seede la guy tekki ne moom rek ay Yàlla. Malaaka yi seede ko ca nañ ko manee. Boroom xam-xam yi nag door di ko seede. Moo tax mu ne shahida, seede na, allahu Yàlla, ne annahu naka lay mbir tey mbir, laa ilaaha mut benn buur illaa huwa ndere moom, wal malaakatu, malaaka yi tamit seede nañ ko, wa ulul ilmi, boroom xam-xam yi seede nañ ko. Mu nekk seede goo xam ne qaa'iman aji taxawee la bil qisti ci maandu, laa ilaaha mut benn buur illaa huwa ndere moom, al aziz mooy aji not ci nguuram, al hakimu mooy ki xereñe ci njëfteefam de. Kon nag seede gaangoog nekk seede goo xam ne gu gën a màgg la. Li ko waral nag laay ji wàcc, ñaari góor ci ay làbbi ñoo bàyyeekoon Saam ñëw fekk yonantu bi ca Madina, wax yonantu bi ne ko: waaw, solo ñu ana gan seede moo gën a màgg ci téere Yàlla bi. Bañ ko ko waxee rek laay ji wàcc. Ba mu wàccee nag ñoom ñi mujj tuub. Ibnu Abbas ne Yàlla bind na rooxu yi njëkk jëmm yi 4000 at. Mu bind wërsëg yi njëkk rooxu yi 4000 at. Moo waral kon ku bëgg a nopp lu rafetal ni ngay wutee, Yàlla pare na. Mënoo ñaawal wala nga góorgóorlu ba xam loo warutoon a xam. Mënoo rafetal wala nga xaw a doy waar ba ñàkk xam loo waroon a xam. Kon nañ rafetal wutin yi. Sabablu nag baax na ak di ñaan, ndax loolu mën naa waral ak yokk, waaye bu ñu yëngu nañuy sabablu tey ñaan, waaye buñ sukkandikoo jàpp ne sabab yaak yëngu ya mooy maye. Sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Genn góor gu baax, sëñ Babacar Sy, moo daan wax loola. Kon nag gis nga ko, Alquran a ngoog ak seede Yàlla gi. Aaya bi mu tofal ci inna diina indallaahil islaam, li ko tax a wàcc, yahuud yi ñoo daan bàkku ne diine daal genn la, mooy diine yahuud. Nasaraan yi bàkku ne diine genn la, mooy diine nasaraan. Kenn ku ci nekk jàpp ne li nga nekk rekk moo baax, keneen ku dul yow lam nekk baaxut. Léegi nag ba ñu waxee loola jàpp ko, yonent bi xamal leen ne diine ji Yàlla gërëm jenn la, mooy diine lislaam. Lu waay nekk ju dul lislaam, te ci la yonentu Yàlla Ibrahima newoon, Muusa ak Isa ba ci Noox ci lañ newoon. Moo tax mu ne inna diina, naka diina juñ gërëm ja, indallaahi fa Yàlla, al islaam mooy lislaam de. Maanaam huwal islaam, ñi xasaf maanaam mubtada ma bàyyi fa xabar ja.
Te mooy yiñ ko yónni je. Waaye wa maxtalafa, wuutewut, lazina ña nga xam ne uutu joxeef na leen alkitaaba, téere ya, muy yahuud ak nasaraan, wuutewuñ ilaa min baadi ma jaahum, gën lu dul gannaaw boo xam ne dikkal na leen alxelmu, xam-xamu tawxiid bii. Ñi wuute nag bax yan ngir ak bew rek, bax yan ngir ak xañaan gu baxee ko ci ñoom, baynahum, gu dox seen diggante. Waaye wa man yakfur, ku weddi, bi ayaat laay, ci ay Yàlla yi, fa inna laa, naka Yàlla, sariul xisaabi, ku gaaw la mu rëcc rek le jaamam yi, kem genn wàllu bëccëg rek, kenn ku ne xam fi ngay jëm de. Fa in haajuuka, su fekkee dàggu xante nañ sañ ak yow, yow yonantu bi, su fekkee yahuud yi nasaraan yi dañoo ñëw ngir xuloog yow, di dàgg sante ak yow ak yéeféer yi, fa qul, wax leen ne leen: man de xawma yéen, waaye man aslamtu, jébbal naa, wajhiya, sama jëmm ji lépp, lillaahi, ñeel Yàlla de. Wa man, ak képp koo xam ne tabi'ani, topp na ma, moom tamit jébbal na jëmmam ji lépp, maanaam ñeexal Yàlla. Tudd na wajhu muy tasmiyatul kulli bismil juz'i, ndax wajhu moo gën a tedd ci nit de. Wa qul, waxal, lazina, ñal ñi nga xam ne uutoo, joxeef na leen alkitaaba, téere, mu yahuud nasaraan, wal ummiyiina, ak musrikiina, arab yi nga xam ne xamuñ dara, wax leen ne leen: a aslamtum, ndax jébbalu ngeen? Waaye mi ngi ci namu nag rek, incha Allah, maanaam a aslamtum, jébbalu leen. Fa in aslamu, su fekkee jébbalu nañ, faqad ihtadaw, kon ñoom gindeeku nañ ci réer. Wa in tawalaw, su fekkee du mooy nañ walis ñuy jébbalu, fa innama alayka, daal naka war na la yow yonantu bi, albalaaxu, ak jotal li ma la yónni te def nga ko. Wallaahu, Yàlla, basirun, aji xam la, bil xibaadi, ci jaamam yi de, dana leen fay seen jëf yi ñuy nekkee de. Kon gis nga ko, aaya jàngoog, mu ne ko su fekkee ñëw nañ ci yow di dàgg santeeg yow, bul sonn, wan leen ne leen man daal jébbal naa sama jëmm yépp, maa ngi ànd ak man ci Yàlla. Su fekkee def nañ ni nga def nag, fa lillaahi alhamdu. Suñ ko defut nag, duñ dañ di nekk ci wuute ba dee dem safara. Waaye xamal leen ne diine jenn la ju Yàlla gërëm, muy lislaam. Loo waxati yëfi caaxaan rekk la, waaye genn diine rekk la Yàlla reconnaître, mooy lislaam. Ci la Adama newoon, ci la yonentu Yàlla Noox newoon, Ibrahima ak Muusa ak Isa, ba ci yonentu Yàlla Muhammad, ñépp ci lañ ne. Waaye lu ca deyet yëpp di wax yëpp waxi caaxaan la. Jenn diine la Yàlla reconnaître, muy lislaam. Ku nekk ci lu dul lislaam moom, Yàlla gàddulul la payoor, te bu ëllëgee tamit doo fa, maanaam du la fay dara. Kon nag lislaam a ngoog, ku ko topp rek texe, ku ko wan gannaaw texe hadi. Yeneen yi ci te yëpp du dara, kuréel rek la, ay kuréel la. Ay nit nag mën na su la neexee mën nañoo former ay couleur yu ne ay couleur, ay couleur, kuréel rek la, mën nañ ko ko tuddee, waaye buñ ko tuddee lislaam. Yonentu bi mu jàngee aay yi ci ñoom nag, ñu ne ko: ah, ñun de jébbalu nañ, aslam naa. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam li yahud: ndax seede ngeen ne atashhaduuna anna Isa kalimatullahi wa abduhu wa rasuluhu? Fa qaalu maazallahi, ñu ngi muslu Yàlla ci loolu. Wa qaal li nasaara: atashhaduuna anna Isa abdullahi wa rasuluhu? Fa qaalu maazallahi an yakuna Isa abdan. Waaye nag kon loolu mooy tekki ne nanguwuñu. Buñ nangu woon, dañ nangu ne Isa jaam rekk la, di kenn ci jaami Yàlla yi. Waaye buñ ko bëggee xëppale lim doon rekk, ñi perte. Yàlla tofal ca ne inna lazina, ndaal ñi nga xam ne yakfuruna, danañu weddi, bi ayat laay, ci kawteefi Yàlla yi, wa yaqtuluuna, ñiy rey, nabiyyiina, yonantu Yàlla yi, bi xayri xaqin, ci lu duhut dëgg. Ab yonantu kenn mënu koo rey ci dëgg, waaye dafa bëgg a ñaawlu liñ def ba ne duhut dëgg sax ci ñoom. Wa yaqtuluuna, ñiy rey, allazina, ña nga xam ne ya'muruna, dañuy digle, bil qisti, ci maandu, te mooy borom xam-xam ya jamono xante nag ñoom, di leen wax ne leen rey yonantu baaxut, ñi mujj rey ñooña. Ba benn bis, tabaarakallaahu, rey nañ lu mat 70 yonantu. Xemuñu ci, ay boromi xam-xam taxaw di wax ak ñoom, ñi rey ca lu mat 43. Am na beneen riwaaya bu ne 70 ci benn bis. Kon boo déggee mu ne ci lu duhut dëgg, lu duhut dëgg sax ci ñoom. Ñu ne ñenn ña beneen riwaaya ba ne rey nañ 40 yonantoog ñett. Boroomi xam-xam yeneen doon tere ne rey yonantu baaxut, ñu rey ca 170. Loolu moo nekk ci Jalaal. Moo tax Yàlla ne inna lazina, ndaal ñi nga xam ne yakfuruuna, dañuy weddi, bi ayat laay, ci kawteefi Yàlla yi, wa yaqtuluuna, ñuy rey, nabiyyiina, yonantu Yàlla yi, bi xayri xaqin, ci lu duhut dëgg sax ci ñoom.
Wa yaqtuluuna, ñuy rey, allazina, ñi nga xam ne ya'muruuna, dañuy digle, bil qisti, ci maandu, mina naasi, ci yahud ya. Te mooy 170 yooyu nga xam ne rey nañ leen. Maa ngi lay xamal ne fa bashirhum, nang leen bégal. Fa bashir, waaye tahakkum la. Fa bashirhum, nang leen xamal rek, bi azabin, ci mbugal, alimin, may borom ak métital de, bégal ci luy bégle. Waaye maa ngi lay bégal ci mbugal, loolu foofu la ñaawal mën a xem. Ulaayka, yooyu gaay, allazina, mooy ña nga xam ne habitat, sippeeku na, amaaluhum, seen jëf ya de, sarax yaag, jokk bokk gaag, yoon yi ñu defal hôpital yépp sippeeku na, fi dunya, ci àdduna, wal axirati, ak àllaaxira de, safara lañ jëm de. Wa maa lahum, de di ñeexal leen, min naasirina, ñu leen tere mbugalam Yàlla. Kon gis nga ko, ku gëmul Yàlla, lum def ci lu baax, gas teen ak defar ay taleeg, tabax ay hôpitaux, xettali jullit ñi, may leen garab yi ñu fajoog yépp, Yàlla ne fii laa leen koy fay ci àdduna. Mooy ngelaw lu neex li ma leen di huppoog, jàmm ji ma leen may ak, ndax ab xéeféer benn seconde bu ko amee jàmm ci àdduna sax ëpp na, loolu mënu koo fay Yàlla. Waaye bu àllaaxira duñ fa fayeeku dara, duñ fa am benn cër, loolu danañ ci yegg mu gën a leer. Yàlla nag ne ba ñu defee melokaanu yii, weddi samay kawteef yi, rey sama yonantu yi, boroom xam-xam yi leen digal ñu mujj rey leen, moo waral seen jëf sippeeku na àdduna ak àllaaxira, amatuñ benn cër. Bàyyi na wax ja, moo tax mu tofal ke ne alam tara, xanaa yeggul sa xam yow yonantu bi. Muy aaya boo xam ne li ko tax a wàcc, dañoo laajoon seen làbbe ya, dañoo laajoon yonantu bi. Fekk booba ñaar ci ñoom dañoo njaalo. Yonantu bi ne leen comme sangi nañ, dañ leen a war a rey. Léegi nag ñu ne ko loolu nekkul ci Tawreet, Tawreet li ca nekk mooy jam. Yonantu bi ne leen déedéet, Tawreet bi ngeen di jàng sax ja, maanaam rey ca nekk. Ñu indi Tawreet na ko yonantu bi waxee woon, ñi mujj nag mer ndeysaanam gannaaw bañ appliqué acte bi. Moo tax mu ne alam tara, xanaa yeggul sax xam ila lazina, jëm ci ñi nga xam ne uutoo, joxeef na leen, nasiiban, cër, minal kitaabi, ci Tawreet. Yud'awna, def na xoo leen, mbir moomu def na xoo leen, ilaa kitaabi laa, jëme leen ci téereb Yàlla bi di Alquran, li yaxkuma, ngir na xàtte, baynahum, seen diggante. Summa, gannaaw si ngay, tawallaa, dëddu na, fariqun, kuréel, minhum, ca ñoom. Wahum, ñoom de, mu'riduuna, way dummóoyu lañ walis nangu xàtte ba. Fekk ñaara njaale woon, jaaloo woon ci ñoom, ñu xàtte la ci yonantu bi. Yonantu bi ne jam, ñu ne déedéet, Tawreet defut loolu. Waaye mujj si gi bañ seetee Tawreet jam la dem, ñu mujj jam leen, dañoo bañu dee, waaye ñi mer lool. Yàlla ne daalika, boo gisee dëddu googu, bi annahum, ci sababu naka ñoom, xaaloo, dañoo wax ne lan tamasanaa, jotut ñu, annaaru, safara du ñu lakk, ilaa ayyaaman, ndere bis, maaduudaatin, ye duñu lim ci néewaay, mooy 40 fan yañ jaamu woon yëkk wa rek la ñuy dugg safara. 40 safara sax, 40 fan yi safara jërul xeeb di, rawatina safaraaw Yàlla wa nga xam ne safara wi saxar la ca. Waaye nag ku leen wax ne 40 fan lañ cay am, ñoom kay safara la ñuy béel, comme dañooy weddi Yàlla, weddi ab yonantoom. Wa xarrahum, xor na leen, fii diinihim, seen diina jooja ñuy lagar-lagari, te man gërëmuma ko. Maa kaanoo, la ñu nekkoon, yaftaruuna, di ko dudde. Fa kayfa, kaaw téef, maanaam xéemal seen mbir, iza jamaxnaahum, bu ñu leen dagalee, li yawmin, ci bis, laam bi maanaam fii la, ci bis boo xam ne laa rayba, déet sikk, fii di nekk ci dikk bis ba mu yowmal qiyaam. Wa wuffiyat, mataleef, kullu nafsin, bépp bakkan, moo xam ci ahlu kitaab yi ak ñu dul ñoom, maa kasabat, lam fàggu woon de, buy lu baax ak lu bon lépp ñu matal ko ko. Wahum, ñoom, laa yuzlamuuna, deefut tooñ leen ba leen di wàññi lu rafet luñ am, wala ñu leen di tooñ ba leen di yokkal lu baax luñ defut de. Kon aaya jàngoog ak atte baag la ca xaju. Aaya ji nag war a wàcc, ma war ko cee tofal qul allaahumma maalikal mulki. Li ko tax a wàcc keroog, maanaam Xandax, te mooy xéeféer yépp ñoo bokkoon dajee, dégg nga, ne dañuy dal ci kaw yonantu bi wenn yoon, ray ko pour faagaagal ko. Yonantu bi laaj saxaabaam yi xelaat lii nuñ mën a def ba mucc ci, ndax booba ñoom ñëpp passé wuñ 3000 daanaka, te ñëw ñu ñëw war a ñëw songu si leen, mat nañu 12,000 yu teg. Ñiy toog di xelaat, kenn ku ne di wax sa xelaat. Waaye benn góor gu baax bu ñu tuddee Salmaan Alfarisi moo ne ko arab yi de fas lañuy xeexee te fas mënta tëb kàmbu. Nañu gas dëkk bi ba mu wër, mu gudd lool, ànd ak yaatu, bu ñëwee rek taxaw, ndax duñ ko mën a jéggi, duñ ko mën a jéggee tànk, duñ ko mën a jéggee waruwaay.
Ñun ñu nekk ci biir dëkk bi. Ba tey boo demee Madinatul Munawwara def ko lu ziyaaraat yi, danañ la wan màndargaay pax yooye ñi gasoon. Yonentu bi nag saleen muhaajiriina, yéen a war a gas lii, waa lansaar yéen a war a gas lii. Ñoom nag ñu commencé xëccoo. Waa muhaajiriina lan maanaam Salmaan ci ñun la bokk, ndax gàddaay si moo ko tax a ñëw fii, dañ koo not ba jaay ko jaam, muy rawale diine moo ko fi tax a ñëw, moo ñu fi tax a ñëw, kon ci ñun la bokk. Waa lansaar ne déedéet, ci ñun la bokk, ci dëkk bi ngeen ko fekk, te ku ngeen fekk ci dëkk bi rek ci ñun la bokk. Bañ koo xëccoo, yonentu bi ne Salmaan ahlal bayti minna, Salmaan si ñun la bokk. Nitu Yàlla ku mel na yonentu bi ak ku am dooley donnu ay maqaamaam mën naa jël jàmbur héegal ko ci askanam wa, ndax doom ñaar rek la, wala du sul bi ak wala du tasabbu. Wala du sul bi mën naa dog, mooy doomu ndigg, ndax dereeta leen boole, waaye doom ji nga xam ne jikkoo leen boole ak mbaax, kooku du dagg, mooy wala du tasabbu. Moo taxoon Kanaan wala du sul bi la woon, daggoon na ca Noox ba Yàlla ne ko innahu laysa min ahlika, ndax lu tax? Innahu amalun xayru saalih. Waaye Salmaan a ngi nii dogut ci yonantu bi. Nitu Yàlla yu bari jël nañu ayu nit égal leen ci seeni askan. Léegi nag ca biir gas ga, Salmaan ñiy gas ba yegg ci benn doj, tabaarakallaahu, munuñ koo traversé, seen jëfandikukaay yaa ngay damm. Yonantu bi ñëw jël doj wa, jël maanaam bu doon léegi pikki ba, dóor ko ca doj wa. Mu ne fii ma toog war nañ ma étage su maanaam xiira ya ma nga weex mel ni bañu xaj, da ko saboté ngir sofo soof ak àdduna. Peinture bu weex ba ak rancelo étage la niraloo bañu xaj, ni mu tollooxee ak na mu weexee ak xeebaayu àdduna bi. Mu dóoraat ne wanaañ ma étage su ruum ya, mi ngi mel ni bañu xaj. Dóoraat ne wan nañ ma étage su tabaarakallaahu sanaawu yaman ya. Yàlla xamal na ma ne sama nguur gi lii may xoote nubuwatu ko risaala geeg li mu ëmb dana fa yegg, sama saxaaba yi dañ dem ba not foofu. Munaafiquuna yi na commencé di ree ne waa yéen du ngeen xéemu ci seen waxi yonantu bi ak neen yim leen dëxal, koo xam ne ragal ñu moo tax muy gas dëkk bi muy wër, waxatul ñun ñi di waxati loo xam ne lu ko gën a sori la. Aay ja wàcc nag di wane ne nguur ci loxol Yàlla la ne, Yàlla koy jox ku ko neex, moo koy nocc ca ña ko neex. Yonantu neex na ko, teg na ko ci loxoom, dana ko noccee ci waa Ruum yeeg waa Kaysar yeeg waa maanaam Faris yeeg lu mel ni ñoom. Moo tax mu ne ko xul waxal ne allahuma yow buur, yow buur, allahuma bi maanaa yàllaahu, maalikal mulki, yow mi nga xam ne yaa moom nguur gi, tuuti yaay joxe almulka nguur gi man tasaawu ki la soob ci say mbindéef, watan si o yaay nocci almulka nguur gi mi man tasaawu ci ki la soob, wa tuizu yaay teddal man tasaawu ki la soob, wa tuzilu yaay toroxal man tasaawu ki la soob ci nocc ci moom ak nguur. Bi yeddika aji nekk la ci sa kàttan li alxayru xiiw, waaye nag ak xay tamit di sa loxo bi la nekk, sa kàttan la nekk de. Innaka naka yow qadirun aji xattan nga alaa kulli shay'in ci lépp lëf. Yow Yàlla moomu bokk na ci sa kàttan li koy tegtale tuuliju yaay tàbbal alay la guddi fi nahaari ci bëccëg. Xamatuñ fu bëccëg fu guddi newoon, xamuñ foo ko denc, xamuñ fu guddi xaj. Xoolal guddi mi xaj fépp, Yàlla jël ko denc ko te xamoo fu mu ko denc, indi bëccëg. Wa tuuliju nga tàbbal annahaara bëccëg fi layli ci guddi, te xamuñ foo denc maanaam bëccëg ba. Kenn ku nekk bu duggee ci moroomam léeg-léeg mu wàññeeku, guddi gi wàññeeku xëpp fukki waxtu, maanaam manqué fukki waxtu ak ñaar, léeg-léeg bëccëg bi xëpp fukki waxtu ak ñaar. Wa tuxriju yaay génnee alxaya luy dund minal mayti ci lu dee. Yaa fekk nit muy dund ak njanaaw nga génnee ko ci toqantal mën yu njanaaw, nga génnee ko ci nen. Wa tuxriju yaay génnee almayta ku dee minal xay ci luy dund. Yaa fekk nit kii di dund nga génnee ci moom toqantal mën yu muy lu dee, nga génnee ci moom ab nen mu nekk tamit di loo xam ne nii ci ganaar ga muy lu dee. Wa tarsuqu yaay wërsëgal man tasaaw ku la soob bi xayri xisaab ci lu duhut nga koy régler, mooy sotti ko lu bari loo xam ne kenn mënu koo compter. Kon gis nga ko, Yàlla mi man lii su ne mën naa yëkkati nguur yële folli ña fa nekkoon, toroxal leen, jël ko teg ko ci loxol Seyduna Muhammad ak i ay gaayam. Wax dëgg Yàlla, ku gàtt xel rekk moo koy weddi, ndax def na lu gën a jafe lool 100 000 yoon. Kon nag nguur a ngóog Yàllaa koy joxe, moo koy xeñe. Moo taxoon tey am na ki ñoo xam ne doole ja leen Yàlla joxoon, ku la waxoon ne dañu fi jógee ko, kenn du ko gëm. Waaye benn bëccëg rek Yàlla xëy soppi mbir yi. Am na ki ñoo xam ne nañu suufee woon ak fa ñu newoon, ku leen waxoon ne danañ toog tey ci sées ba ñu toog, duñ ko gëm. Waaye fekk Yàlla programmé na ko bu yàgg. Dañuy xaar rek ñu yegg ca film ba, ñëpp mën koo seetaan ndoor. Yàlla tamit moo gaaw ci fekk ku tedd nekk ca kaw, mu xëy toroxal ko, wàccee ko, fekk ku tedd di lool, mu xëy tamit yëkkati ko ba mu tiim ñépp. Moo taxoon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay saxaabaam toj nañ ba toj Kisra ci jamonoy Umar ibnul Xattaab. Mu jël takkaayal buur baag mbaxana ma yëpp, toog ca gàngu naay ga, ana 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 woor Suraqatu, da ko yaa doon dabi yonent bi keroog ba muy gàddaay yi. Mu ne la Suraqatu, doo def nànk, lii may xoote bu xeggee tey nag Kisra ba njël mbaxanaam buur ba dëppal la ko, nooy def? Mu ne ko loolu dana am. Mu ne ko dana am de. Mu xoo ko nag ne ko kaay ma dëggal waxi yonent bi. Suraqatu toog, Umar ibn Xattaab jël mbaxana ma dëppal ko. Xam naa ne tey ku fekkoon ku nekk ca àll ba fële di bay ci waxin, wala ka nekk fële ca port ba di xenu ay saako, nga ne ko maanaam jamono ngi ñëw, da nga dem a dem a dem ba ñu jël buurab, maanaam mbaxanaam, maanaam buur ba nekk Amérique, tabaarakallaahu, dëppal la ko, nga toog ca gàngu naayam nga dugg maanaam Maison Blanche. Su boobaa maanaam bu ko jëlee ci xelam du ko mën a gëm. Te loolu yonent bi wax na ko bët, maanaam tege ca ñu fekkee ko. Kenn du Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ko, aaya bi nag bu ama am solo la, amana rasulu, maanaam aaya bi ñu jàng muy shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne aaya ayatul kursi yu ku Yàlla may, tabaarakallaahu, ci Ali ibnu Abi Talib lañ ko jëlee. Nga fexe di jàng fatihatul kitab, ayatul kursi yu ak shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi ak qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasa ba bi xayri xisaabin ja. Maanaam danga nekk koo xam ne ay aaya lañ yoo xam ne dañ koo aj, dara doxut seen diggante ak Yàlla benn kiiraay. Moo tax bañ leen di wàccee fii ñoom ñe aaya yooyu ma wax, fatiha ak ayatul kursi yoog amana, dañoo wax Yàlla ne ko yow danga ñuy wàcce ci suuf soo xam ne ña fa nekk dañ lay moy. Yàlla ne leen gëñ naa ne képp ku leen jàng gannaaw bu jullee ba pare, dee moo teree ma dugal ko aljana, danaa ko dugal aljana, danaa xool ci moom sama bërëb yërmande 70 yoon, danaa ko fajal 70 aajo, ba gën a suufe ca aajo yooyu mooy njëggal ko, ma jéggal ko. Danaa ko musal maanaam ci ay noonam ak ñi ko añaane, danaa ko dimbale tamit ca ñooña. Moo tax ku ko mënati, boo julleetee ba sëlmal, lu loo yàkkamti yàkkamti, jàngal fatiha, jàngal ayatul kursi yu, jàngal bi maanaa amana rasulu. Boo ca bàyyi ko nga jàng shahidallahu annahu laa ilaha illa wal malaikatu ulul ilmi qaiman bil qisti. Ñaa ñetti ñeenti aay yi ku koy taxoo, dee la dugg tere, dee moo la tere dugg aljana. Lu waay di jéem ci yow nay jàmm, waaye la muy jéem ci yow rek mooy delluwaat ci moom. Moom ku xëy ci yow ñu gont ci moom. Kon am na solo lool. Nekk na ci yenn téere yi Yàlla di wax ne ana allahu malikul muluk qulubul muluki wa nawasihim bi yadi. Mu ne Yàlla di wax ne man maay buuru buur yi, xoli buur yépp ak seeni cëmbërgën, mooy seeni kàttan ak seeni force, mi ngi ci sama kàttan man Yàlla. Sama jaam yi buñ ma toppee ma defal leen yërmande, suñ ma moyee ma tabal ci seen kaw mbugal. Kon nag bu leen soxlawoo ci sabab luy buur yi, waaye nag ñëw leen ngeen tuub topp ma man Yàlla, ma ñëwenti leen. Buur yi nag jërul kenn di yedd sa président. Yàlla nee na wala yonentu bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, kama takunuuna yuwala alaykum. Xeet wu ne nañu mel rek na leen seen président bay mel. Bu fekkee xeet wa dañoo baax, nekk nit ñu dëggu, nit ñu nangoo liggéey, nit ñu ñàkku caaxaan, nit ñu am yërmande, ma indi leen président bu mel noona. Su fekkee ne nag xeet la woo xam ne caaxaan rek, kenn du wax dëgg, fen rek.
Amuñ yërmande, xorante, tappalante. Ma indi leen président boo xam ne xor ak tappaleeg fen rek mooy nekk jikko. Moo waral kon kama takunuuna yuwala aleykum. Yonentu Yàlla Muusa ba muy di Yàlla, Yàlla wax na ko: yow sama borom, yow de yaa ngi ci asamaan, ñun ñu ngi ci suuf ci waxin. Lan mooy màndargaam nag ne gërëm nga ñu? Lan mooy sa màndargaam sànj ñu tamit? Yàlla ne ko saa yoo xamee ne fal nga ci nit ñi ña ca gën, jël maanaam xeet wu ne ña ca gën ñi def leen ñi ay ministre, jël maire ya dénk leen ko, kooka nekk ca gën nekk président ba, ña ca gën a baax yore maanaam pal ya gën a mag ya, loolu mooy tekki ne sama ngërmande wàcc na ci yéen. Waaye bu ngeen demee ba nga xam ne poste yëpp ña gën a xées a ko yilif, ay naankatu sàngara, ay góor jigéen, ay ñoo xam ne ay protestant lañ, gëmuñ dara. Te loolu moo law ci suñu réew yi, ci Sénégal, ci réew yi Afrique yi. Foofa dem ñu gën a bon rek ñoo jiite lépp. Soo àdduna demee ba toll foofa nag, mooy tekki ne man Yàlla wàccee naa sama sànj ci yéen. Xajaaj ibnu Yuusuf waxoon nañ ko ne ko: lu tax doo maandu comme Umar ibnul Xattaab, te yow jot nga xilaafaam nga? Mu ne ko: afalam tara adluhu wa salaahu, xanaa gisoo maanaam maandoom ga ak baaxam ga? Mu tontu ci seen tontu la ne leen: yéen de da ngeen a jiwoon, da ngeen a jiwoon ata'ammara lakum, kunu ka Abi Zarrin fi zuhdi wa taqwa, uamilukum muamalata Omar fi l adli wal insaaf. Cey Xajaaj, Xajaaj ne yéen ñi nga xam ne yéen nekkoon population Omar, da ngeen a, bu ngeen dëddu woon ba mel ni Aba Zarrin, Aba Zarrin al Ghafaari yi ak ñu mel ni ñoom, kon man ma mel ni Omar tamit ci màndu. Waaye ba ngeen nekkee ñi gën a bon, bëgg xalal, bëgg daraja, di wax lu dul dëgg, moo tax tamit Yàlla xir ma ci yéen, ma nekk buur boo xam ne bu bon la. Kon toujours nu population mel rek, noonu lay buur di mel. Kon yonent bi jàngal nañu ñëpp, buñ bëggee buur baax, na population bi dëppaat baax. Waaye lu ngeen mel rek, ma wutal leen buur bu mel ni yéen. Kon nag nguur a ngoog, Yàllaa koy joxe, moo koy xañe. Ñi fi nekk nag ñëpp nañ yëg ne Yàlla dafa leen a jox ci takki ndeeram yi rek, takki ndeeram Yàlla kenn waru ko yàq. Tabaarakallaahu, aaya ji nag mooy gannaaw bi mu waxee qul illahumma maalikal mulki, mu tofal ca laa yattaxisil muminina kaafirina awliya min doonil muminina de. Yàlla bëggut jullit ñi di jàpp xarit ak di méngoo ñi nga xam ne duhuñ jullit, leen di wax seeni secret. Waaye tey foo dem, ñi doon jullit, ña gën a duhut jullit ñoo gën a ne seeni xarit. Arabie Saoudite ngi nii, jàpp ne ñoo war a nekk njiiti jullit ñi ci exemple, jël seen lépp teg ko ci américain ñi nekk seen kilifa. Boo demee tamit Égypte, nga xam ne mooy capitalu xam-xam, ragal gi ñu ragal américain rek li ci aju ba ñuy bombardé fii tey, tabaarakallaahu, ca Palestine, kenn ñemewut caa nga benn gémmañ. Tey daanaka américain jël na ñépp teg leen ci seeni loxo, yilif leen ba kenn ñemewutu saqat. Su fekkoon ne nag dañoo jëfandikoo woon aaya ji, ñoom jullit ñi ñooy ànd def benn bloc, te bu ñu àndoon kenn mënu leen a not. Ku bëgg a wax lu dul dëgg rek ñu dal ci sa kaw, ku fi bëgg a néewal doole di diine lislaam ñu dal ci sa kaw. Waaye tey ñi gën a am doole boole nañ seen doole yi dem jox ko ñu duhul jullit, ñi nga xam ne ñooy jullit ñi gën a néew doole. Suñu buur yi tamit tey xilif suñu Afrique gi, relation yañ am ak ñi duhul jullit ca France ak ci yeneen réew ya moo ëpp doole relation yañ am ak ñi nga xam ne ay réewi jullit lañ. Moo tax Yàlla ne laa yattaxisi, bu mu jàpp, al muminuuna, way gëm ña, kaafiriina, xéeféer yi, awliya, ay xarit. Jullit, jullit a war a nekk xaritam. Min doonil muminina, walis jullit ñi bàyyi leen fi. Wa man yafal, ko def, daalika loolu, fa laysa minallaahi, déet muy bokk ci diine Yàlla ji, fii shay'in, ci dara, illa an tattaqu, lu dul ngeen teetee ko, minhum, ci ñoom, tuqeetan, ak teet goo xam ne da ngeen di ragal seeni làmmiñ ak seeni yàq, ngeen doxee ñoom, ànd ak ñoom ci làmmiñ te fekk ànduloon ak ñoom ci xol. Bu ngeen ko defee de, loolu dara nekku ci. Wa yuhasirukum, dana moytu loo leen, maanaam Allahu Yàlla, nafsuhu, mbugalam de. Wa ilallaahi, jëm na ci Yàlla, almasiru, delluwaay ba, wal masiru, delluwaayu ëllëg ba lépp.
Illa jëm ci Yàlla de. Xul, waxal yow Muhammad ne leen: in tuxfu, su ngeen nëbbee, maa fi sudurikum, li nekk seen xol yi ci méngoog ñu duhul jullit, Arabie Saoudi méngoog tabaarakallaahu américain yi, jox leen seeni xol, aw tubduhu, wala ngeen feeñal ko, ànd ak joxe xol yaag làmmeñ yaag ak maanaam njariñ ya, ba jox leen seeni koom-koom ci pétrole ba, ya'lamu, daan xam na ko, Allahu Yàlla. Wa moom Yàlla, ya'lamu, xam na, maa fi samawaati, li nekk si juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi, ak li nekk si juróom-ñaari suuf de. Wallaahu Yàlla, qadirun, aji hattan la, ala kulli seen, ci lépp lëf de. Mu ne kon xaritoo goo xam ne danga caa jublu mën a dund sa diine, bañ mu yàqal la, nga xaritoog moom ci làmmeñ te bañ a xaritoog moom ci xol, kooka dara newut ca. Waaye ab julit warul xaritoo ak ab yéeféer, jox ko xolam, di ko waxtaan ak moom ci yenn yeeg yenn yi, kooka moom daganut. Aaya bi nag mi ngi wàcc ci Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul, naafeq la woon, di nëbbu kéeféeram ga, di wan ne ku bëgg jullit ñi la, di méngoog ñoom ci baatin. Fekk tamit àndoon naag moom ci jikko yi 300 nit yoo xam ne tabaarakallaahu dañoo wax ne bëgg nañu, fekk dañuy fen rek. Ndax ab yahud du bëgg mukk ab julit. Walan tardal anka yahuda wala nasara hatta tattabia millatahum. Duñ dañ tamit di xeex ak ñun su fekkee mën nañoo delloo ci lañ nekk, hatta yaruddukum an diinikum in istata'u, in istata'u. Moo waraloon yonent bi benn bis mos naa dugg néegam, am ku ñëw fëgg, benn waay ñëw ne ko ku ñu tuddee Abu Ashira moo lay seet, Axu Ashira. Yonent bi wax ci làmmiñam ne bon ak a bon, ku soxor, ku bon. Kooka xegsi ne ko waaye ne ko na xegsi. Ba mu xegsee rek, yonent bi feccil ko xar-xaramam bi, nuyoog moom nuyoo bu rafet ba mel ni duhutoon ki wax loola. Sayyidatuna Aïcha ne ko: ah, yow yonent bi, tey de def nga lu ma jaaxal. Yow de, wax ji nga wax ci suuf ci waa ji ak bi mu ñëwee ni nga ko recevoir, noccil ko sa xar-xaram, wax li nga wax ak moom, man de lii jaaxal na ma ci yow te xawma ko woon ci yow. Yonent bi ne ko, sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay waatal ne ñun danañu reccil suñu xar-xaram nit, fekk bañ ko koy reccil suñu xol ma ngi koy rëbbu. Inna la nabisu fi wujuhi qawmin wa qulubuna tal'anuhum. Kon ñun danañu reccil suñu xar-xaram ci kanamu nit, danañ koy rekk ci kanamu nit ba mu foog ne moom lañ bëgg, fekk suñu xol moom rekk la rëbb. Kon képp ku noonoo Yàlla, noonoo yonent bi, na ko sa xol noonoo. Su la wóoree ne nag soo feeñalee sag noonoo ci moom mën na laa yàqal lu bari, seetal sa intérêt rek, xaritoog moom ci làmmiñ, di ko wax wax ju neex, di ànd ak moom ci noona, waaye nag sa xol moom bu mu ànd ak moom ci lam nekk. Li ma bëgg a wax nag, yaakaar naa yéen ñu koy déglu, yéen a ma ko gën a xam, rawatina yéen ñuy dund ca réewi tubaab ya, yéen ña nekk ca yeneeni réew ya, ca Amérique, nekk ak ñoom ca Espagne, ca Grèce, ca yeneeni réew ya, da ngeen xam ne tamit tabaarakallaahu tubaab yi ngeen nekk def leen nag moom noonu rek, te mooy mudaaraat. Léegi nag aaya ji moo tax mu ne fàttalikul yow yonantu bi, ta nga fàttali yawma tajidu, bis ba dana fekk, kullu nafsin, bépp bakkan, maa amilat, lépp loo xam ne jëf na ko, min xayrin, ci xiw, muxdaran, muy luñ teewal, wa maa, ak la nga xam ne amilat, jëf na ko, maanaam min sooyin, ci lu bon, muy luñ teewal mu xasaf ko. Tawaddu, dana ngéeju moom bakkan ba bis booba, law anna baynaha, donte nekkoon na digganteem, wa baynahu, ak ki maanaam dox na digganteem jëf ju bon jooja, wa baynahu, ak digganteem moom mi jëfoon jëf ja, amadan, ab distance, baxidan, goo xam ne gu sore sori la, ba du ca xegsi. Wa yuhasirukum, dana moytu leen laahu Yàlla, nafsahu, mbugalam ma, wallaahu Yàlla, raufun, yonentu xakkoon la, bil ibaadi, si jaamam yi de. Yàlla nee na bu yowmal qiyaamee kenn ku ci nekk la nga doon def danañ la ko teewal ci sa sax bàmmeel lay tàmbalee. Nit ku ne bu duggee bàmmeelam rek, jëfam yu bon ya day soppeeku melow jëmm ju bon ju xasaw ba mel ni mbaam xuux, ànd ak xet gu bon nga daw dëgmal la. Nga ne ko: "Yee, yow borom xet gu naqari gu bon gi, bu ma jege de." Mu ne: "Waxuma jege, waaye sa kaw laay war. Maa doon jëf ju bon yi nga doon jëf. Yaa ma waroon démb, waaye tey maa lay war. Yaa daan war jigéen goo takkut. Yaa daan war kaasab sàngara beeg butéel ba. Yaa daan war sa làmmiñ di xas nit ñi di leen jëw.
Yaa daan war tamit di def yu bon, kon tey man maa lay war. Soo texee nag day soppeeku jëmm ju rafet ak xet gu neex, daw dëgmal si la. Nga ne ko bul xegsi, nga ne ko xegsil gaaw, daw sil. Mu ne waxuma yegsi, waaye man maay tëdd nga war ma fekk ba ñuy walee bufta ba. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci jëf ju baax. Bu yowmal qiyaamee nag ñépp ñu pang leen. Bu ko defee ñi jëm pencam Yàlla ma par kenn, wa naxshurul muttaqina ila rahmani wafda. Kon nag mbir maa ngoog, moo waraloon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama daana wax ne bu leen di xéem, fa ngeen jëm yiw du fa doy. Wallahi bu ñu pangee jaami Yàlla yi, kenn ku nekk da nga mar mar goo xam ne mosoo koo mar, xiif xiif goo xam ne mosoo koo xiif, rafle rafle goo xam ne kenn mosoo koo rafle. Ndax bu ñu pencam Yàlla mi kenn du sol tubéy, waaye kenn du tal sax sa awra, waxuma la awraay morom. Talante awra fii la xew de. Su ko defee nag da ngeen sonn coono boo xam ne mosu leen koo sonn. Su boobaa nag ku daan joxe ñam mbaa mu daan joxe ndox mbaa mu daan def teraanga te Yàlla tax, Yàlla dana ko fegal musiba yooyu yëpp bu dégg dara, da koy dégg rek. Yàlla nañ ca bokk. Yonent bi moo tax daana ñaan ne: yaa xanaanu yaa mannaanu yaa sal jalaali wal ikram, baa'id bayni wa bayna xati'ati kama baa'adta bayna al mashriqi wal maghrib, wa naqini min al xataaya kama yunaqa thawbul abyad min ad danas. Ba ñaan nga jeex, mu ne yow Yàlla, yow xannaan ku ñëwenti, yow mannaan, yow xéewalaa kon bi, yaa zal jalaali wal ikram, yow borom ak màgg gee teral yi, teraanga yi, Yàlla nga soril ma ak samay ñaawteef comme ni nga sorilee penku beeg soow bi, moom sax amul ñaawteef. Yàlla nga ma setal ci ay ñaawteef comme ni nga setalee yére bu weex ci sobe, boo ko dugalee kotol bi wala nga def ko eau de Javel. Yàlla nga ma setal ci ndox, ndoxam taw, ndoxam yuur, comme ni mu setalee tilim. Mu teg ci ne subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Mu teg ci nag léegi yonent bi xool ci ay saxaabaam ne yéen samay saxaaba, bu leen yéem seen jëf yi de, seen jëf yu baax yi bu leen ko yéem de, bu leen timit xeeb seen bàkkaar yu ndaw yi ngeen di def. Xanaa xamu leen ne bu nit ku nekk mbiram ma ma ngi ca mujj ga. Man nga fee nekk yu baax bay dee, Yàlla nattu la bon. Innamal a'malu bi xawaatimiha. Te mu teg ci ne tamit ne kenn ci yéen de, wallaahi suñ ko joxoon jëfi 70 yonantu, bu yowmal qiyaamee ñu ne ko lii de jëfi 70 yonantu yépp yaa ko jëf, dana ngay diwu Yàlla dolli laat ko ca ngir maanaam tiitaayu bis ba ak taxawaay ba. Waaw, jëfi 70 yonantu ku ko mën a liggéey? Kon fañ jëm yiw du fa doy. Ba tey tamit loo def ci lu bon tamit bu ko xeeb. Kon nañuy góorgóorlu ci def lu baax, di ko wax, di ko jëf, ndax bu ëllëgee bu ñu xeggee ca bis booba, maanaam ñi mën a nekk ñoo xam ne ñu mucc lañ. Kon nag bis baa ngoogu, waxoon naa la sànq mbon ak jamono ji ba tuddaloon la buur ya. Moo taxoon yonentu bi daana wax ne sayati zamanun li ummati yakunu umaraahum ala al jawri wa ulamaahum ala tama'i wa ubaaduhum ala riyaai wa tujaaruhum ala akli riba wa nisaahum ala zinati dunya. Mu ne wallahi jamono nga ñëw ci sama xeet wi, ñi fi nekk ay président yépp nekk ay buur, ci jeng rek lañ koy doxalee, ñaqi jàmbur yi la ñuy dundee. Président bu kàccoorut neexut a gis. Seen boroomi xam-xam ya dañuy nekk ñu weex bët seeneen bëgg dund looleen, maanaam ba mu gën a leen jaay seen ngor, seen diine. Ñaata boroomi xam-xam tey ñoo fi nekk yi tagg ay président yi, tagg ay ministre ba fàtte lañ amoon. Seen jaamukatu Yàlla la dañuy ngistal la ci ëpp. Seen commerçant yi ci riba la ñuy dund. Seen jigéen ñi dañuy bëgg taarab àdduna, sañse rek. Moo tax léegi koo wax mu ne defar ba mu baax. Kon li yonent bi doon jàngale xegg nañ ca. Kon nag mbir maa ngoog, nañ ciy bàyyi xel di ko liggéeyal. Kon ànd ak ku bëgg a mucc, del ànd ak ku baax, ànd ak ku bon baaxut. Nit ki bu bëggee Yàlla bëgg ko ngir lim bëgg Yàlla, su bañee Yàlla bañ ko ngir lim bañ Yàlla. Cosaan yépp ci cosaan yi mooy gëm Yàlla, ku ko def rek bëgg ko ngir lim bëgg Yàlla. Waaye nag ànd ak nit baaxut, ànd ak nit koo xam ne ku bon la baaxut. Aliyu Ibnu Abi Talib dafa daan way ne: fala tasxab axal jahli wa iyaaka wa iyaahu, fa kam min jahilin arda xaliman xiina axaahu, yuqaasul mar'u bil mar'i ida ma huwa maashaahu, walil qalbi ala al qalbi dalilun xiina yalqaahu. Aliyu nee na bul ànd ak boroom ak réer, na dem nga dem.
Bari na ku réer koo ànd ak ku lewet àndoon ak moom ba mbokk moom rek la ko yàqal. Nit ku nekk ña ngi koy xiyaas ca ka muy ànd ak. Mu ne xol bu ne dañ koy àttee xol ba muy ànd ak waxtu woo muy dajeeg moom. Kon nañuy seet ña ñuy ànd ak. Wax ma sa àndandoor, ma wax la sa jikko. Olof yàgg naa wax loolu. Kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci mbir yi. Aaya bii nag tegu ci qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Li ko waraloon sababu nusool ba moo doon yahuud yi dañ daan bàkku ne ñun de nahnu abnaaullaahi wa ahibaauhu, ñun soppee Yàlla lañ, ay doomam lañ, ñu jàppee doomam yi ci waxin wu ñaaw. Nahnu ahibaullah, nahnu abnaaullaahi wa ahibaauhu. Ñi wax ne nasaraan najaraan di wax ne jaamuwuñu Isa ak yaayam lu dul bëgg Yàlla rek. Ñenn ñu ne déedéet, sababu nusool ba mooy yonentu bi ak boppam moo duggoon Kaaba ga ca Màkka, fekk fa yéeféer yi aj fa ay xiram ba ci ay neni ay baa, rafetalee ko ko. Yonentu bi ne leen lii de duhut yoonu yonentu Yàlla Ibrahim, yéen a ngi xoot ne ci ngeen nekk waaye nekku leen leen ci. Ñu tontu ko ne ko maa na'buduhum illaa li yuqarribuna ilallahi zulfa. Yàlla na wax leen koo sopp kaay wax noo war a mel. Xam nga tey bari na koo ne koo wax boo ne yonentu bi mu ne yonentoo ma tere nelaw, moom laa bëgg, waaye wanewut luy tekki ne yonentu bi la bëgg. Yonentu ku ko bëgg comme moom xëy na dangaa war a gontu ci lam neew. Yàlla ne leen xul waxal yow yonentu bi ne leen in kuntum bu ngeen nekkee tuhibbuna di sopp laaha Yàlla, fattabi'uni topp leen ma. Su ngeen ko defee yuhbibkum sopp leen allahu Yàlla. Su ngeen ko defee yuhbibkum yool leen allahu Yàlla. Wa yaxfir mu jéggal lakum ñeel leen zunubakum seeni bakkaar. Wallaahu Yàlla xafuurun jéggalaa kon la, rahimun yërëmaa kon la de. Xul wax leen ne atii'u na ngeen topp laaha Yàlla wa rasuula ak yonentu bi lim leen di digal. Fa in tawalla su fekkee dumóoyu nañ walis loola, fa inna laa naka Yàlla laa yuhibbu du yool alkaafiriina xéeféer ya de. Kon bëggu leen ku bëgg Yàlla ngay nangoo topp yonentu bi. Shaa'ir ba wax na ko, yonentu bi tamit jàngale na ko. Shaa'ir ba dafa ne woon taasil ilaha wa anta tudhiru xubbahu, hada muxaalun fi lfiaali badiu. Law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Mu ne su fekkoon ne dangay yow naka ngay wax ne Yàlla laa bëgg te foo toll yaa ngi koy moy, yaa ngi sàcc, yaa ngi fen, yaa ngi njaaloo, te wax ne Yàlla nga topp, Yàlla nga bëgg, du dëgg. Koo sopp danga koo war a topp. Mu ne ko nag sab cofeel bu nekkoon lu dëgg nga topp li nga sopp. Nit ku ne lam sopp da ko war a topp. Ñun nag suñ feebar ji jamono mooy dañuy sopp waaye duñ topp. Sopp naa nit ki rek, buñ ko woo, buñ ko tuddee nga jooy, buñ waxee ci turam nga joxe xaalis, suñ ko waxee nga daanu, waaye nag lam doon def jéemoo ca dara. Su boobaa soppoo ko de. Waaye nit boo ko soppee dëgg, waxuma la moom, waaye lu takk ci moom sax danga koy soppaale. Da nga sopp këram ga, sopp doomam ya, sopp soxnaam ya, ba ca xajam ba sax danga koy bëgg. Miiru kër ga sax danga koy bëgg. Moom nga déggoon saahir ba doon way ne, maanaam saahirul majnun al amiri yi daan wax ne amurru ala diyaari diyaari layla uqabbilu dhal jidaari wa dha jidaara wa ma xubbu diyaari shaghafna qalbi walakin xubba man sakanna diyaara. Mu ne man maa ngi romb kër yi, waaye kër yi Layla ya laa namm de, maa ngi fóon miir ya, waaye nag soppuma kër yi, waaye sopp ki dëkkee kër yi moo dem ba jeexital ma soppaale ki, ma soppaale kër gi. Koo sopp danga ko war a topp. Waaye maa bëgg nangam. Léeg-léeg nga gis jigéen sol lu bon te boo waxee mu ne maa bëgg yonent. Boo bëggee yonent bi la muy digle ci colaay doo ko solo. Wala kii ne maa bëgg yonent bi daa naan sàngara. Kii ne maa bëgg yonent bi te jigéen ku ko wax maanaam mu tëdd ak moom. Nit ki boo ko bëggee lam bëgg da nga koy bëgg, lam bañ tamit da nga koy bañ. Moom la yonent waxoon Omar ibn Xataab ne ko Omar, seen ngëm du mën a gëm de lu dul ma gënal leen seen bopp, seen doom yi, seen soxna yi, seen waajur yi. Mu ne ko yaa ma gënal ñëpp ba mooy sama bopp, sama bopp ma la gënal duul bañ naa la. Yonent bi ne ko Omar dese nga de. Mu jigéen la taxaw ne ko yaa ma gënal ñëpp ba ci sama bakkan bii di dox sama diggante mbag bi sax yaa ma ko gënal. Mu ne ko kon nag al ana Omar wasalta, Omar yegsi nga. Kon nag mbir yaa googu, loo bëgg fa laa war a gënal lépp rek. Koo bëgg nag danga koy sopp di topp ay mbiram. Kon gis nga ko cofeel a ngoog.
Nekk loo xam ne lu ama am doole la, waaye cofeel li muy am am doole niru li nga sopp rek moo koy jeexital. Walaysa nafun.